La télévision Xéewal TV amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloog yéen fii suñu plateau Saint-Valentin. Saint-Valentin nag, boo ko déggee, lëm ëmb bari na, bépp amour, bépp koo xamee ni danga kaa bëgg mu bëgg la, ak ki nga sopp mu sopp la. Nee naa la sama plateau duma ci wét benn yoon, maa ngi ciy ànd ak maître Fall ak maître Faye ak oustaz Fall. Dama leen di bàyyi ñu daal di nuyu fii sur la télévision Xéewal TV. Maître Faye, maa ngi lay nuyu, nga nuyoo ko mbokki àdduna bi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di ko tàmbalee ci borom kër gi, borom Xéewal TV. Ñu ngi koy nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Maa ngi nuyu it suñu ustaas bi ñu fi fekk. Ustaas, ñu ngi lay nuyu di sukk sa kanam. Ñu ngi nuyu yow it madame Top, waaw, ci sa tur ak sa sant. Ñu ngi nuyu aussi madame Diouf mi nga xamante ne moo waral lii yëpp, ndaxte moo ñu contacté, ànd ceeg nag mbégte bu rëy, ndax fu ñu nekk ñuy waxtaanee ak ak yelleefu jigéen, ñun dañ ciy sawar. Waaw, di ñaan daal Yàlla def ci ñu ubbi commencé bismillahi rahmaani rahim, terminé alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah, ginnaaw nuyu yi nga am solo yooyu nga def, dañuy bàyyi maître Faye daal di nuyoo. Maître Fall daal di nuyoo.
Donc asalaamaaleykum téléspectateur ak téléspectatrice su Xéewal TV, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak ci santam, di ko jox wàcc, di leen jox tamit seen wàccuwaay. Ñi ngi nuyu tamit borom kër gi, mooy borom Xéewal TV, di teg nuyoo bi ci loxo madame Diouf mi nga xamante ni moo ñu dalal. Bu loolu weesoo, maa ngi nuyu suñu oustaz, di ko sargal, di ko tatagal. Le nuyoo tamit madame Top, yow mi nekk ci plateau bi di animé, madame Top mu yànji mi moom laa ci yokk. Donc ñu ngi lay nuyu également, di la jox sa wàccuwaay. Di tamit nuyu suñu nattango yi nga xamante ni ñoom la ñu nekkal noon fee ci makkaanu bu ñuy wooyee boutique de droit bu Thiès. Donc xam naa ni peut-être bu waxtaan bi gënee xuus, dinañu wax boutique de droit lan la, dinañu wax lan mooy seen taxawaay ci biir Thiès, dañu wax également lan mooy seen taxawaay ci askan wi. Donc daal di ko yemale foofu, di leen sant aussi, di leen gërëm ci dalal bi ngeen ñu dalal. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, comme maître Fall ni mu ko waxee rek, damay bàyyi oustaz daal di nuyoo mbokki àdduna bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbooleem koo xam ni yaa ngi jàkkaarloo seen télévision Xéewal TV, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, waaye jiital ci sunu xalifa yi tedd yi nga xam ni ñoo ngànk diine yi, mbooleem xalifa yi nekk Sénégal yépp. Ñu ngi leen di jox seen cër, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla mi am jàmm ak sutura, yal na Yàlla bokk defal ñu ko ñun ñëpp. Soxna Mati, ñu ngi lay nuyu bu baax, tabaarakallahu, ñaanal la, yal na Yàlla jàppale, yal na Yàlla sàmm ci barke yonent bi. Madame Fall, tabaarakallahu, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la tatagal ci kër gi, leen wax ni kër gi seen kër la, yaak madame Faye, fa tabaarakallahu, ñun ñëpp fa tabaarakallahu, ñu sant leen, gërëm leen, ndax woote ñu wuy si la dafa neex. Kon su ngeen joxee ay jéego ñëw ngir ñu toog leeral leen net ci lu ñu xam, tabaarakallahu, ngir ñi nga xam ni ñi nga xamul, kon fa tabaarakallahu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ginnaaw oustaz kàddu yi am solo yooyu noonu mu daal di nuyoo spécial Saint-Valentin, man Sista Mati man maa koy def mu nekk madame Top. Waaye tey nag sama plateau wéetuma ci benn yoon, maa ngi ànd ak sama naataango yii nii ñu war a waxtaanee plateau Saint-Valentin. Ma daal di dugg rek ci maître Fall. Lan mooy Saint-Valentin?
Waaw, madame Top, Saint-Valentin day yaakaar naa ni dafa nekk bés boo xamante ni dañu ko jagleel ñi bëggante. Yaakaar naa noonu la de. Waaw, donc ñu jàpp ko ci bu ñu jàppee datu calendrier bi, mooy nekk le 19, le astafurlah, le 14 février moom nañu koy célébrer. Mu nekk tamit loo xamante ni lu rafet la, ndax bés boo xamante ni dañ ci féete bëggante, dañ ci féete nit yi nga xamante ni dañu soppante, ku ci nekk di gën a wane sa cofeel ci moroomam.
Loolu daal yaakaar naa tamit lu rafet la, ndax moom bëggante rek mooy li nga xamante ni su amee ci ay nit yuy ànd, jàmm ak salaam rek moom moo fay sax. Te jàmm ak salaam mooy li nga xamante ni moom mooy dawal société, moom mooy dawal àdduna, moom mooy dawal tamit li nga xamante ni moom mooy nekk ci daanaka daal jàmm daal lu mu lalul rek dara du fa baax. Jàmm lu mu lalul rek baaxul. Te bëggante nag yaakaar naa ni bu ñuy wax jàmm, bëggante moo ca jiitu, waaw.
Ginnaaw tontu yu am solo looyu muy madame Fall, dañuy daal di jublu ci madame Faye. Madame Faye, est-ce que Saint-Valentin du chaque jour rek? Lu tax ñu tàmm ci 14 février bi? Loolu laa bëgg nga dugg ci.
Maa ngi rafetlu bu baax question bi nga ma laajte, ndax am na solo lool. Waaw, ndax ñun dañoo faral di tàmm, dañoo tàmm di gis suñu mbokku jigéen ñi, mariirandoo da leen sonal ci lu bëri.
Dëgg la.
Maanaam lu ñu firndelul, lu ñu jëmmalul ne bis bii kat lañ ko war a def, muy toppatoo sa borom kër, sëy sëy bu rafet, jéem a fexe kat comme ni nga def tey jii, yanjal, waaw, def lépp loo mën pour bégal ko wala boog pour yokk suuxat seen mbëggeel. Loolu pour man warta am bés, warta am heure. Pour man saay boo yeewoo teg sa tànk ci suuf, bu dee yaa ngi ci sëy, li war a nekk sa principal objectif mooy jéem a seet nan ngay célébrer yaag sa borom kër seen nekkin.
Dëgg la.
Waaw, pour gën a fexe daal nu ngeen di jëmmalee seen ànd, ba njaboot gi ci nekk di sentir amour boobu ak paix boobu, ba ñoom it amul même buñ ko amagul, bés buñ duggee ci ay néegu sëy ñu xam nan la ñuy doxalee. Ñëpp ñi nga xam ne it tamit nekkaguñu ci relation mariage, ñu xam nan la ñuy dundee, nan ngay firndelee sa cofeel ki nga nekkal ëllëg. Ndax ñun ñëpp ñaan nañ Yàlla ku ci ne sa mujjantal, muy góor muy jigéen, nga mujjee ci ménage, am njaboot, incha Allah.
Dégg ngeen ko comme ni mu ko waxee rek, à Saint-Valentin du 14 février, chaque jour dañ kaa war a célébrer, parce que ñi am jëkkër, surtout ñi am jëkkër, man ñooñu laay gën a waxal. Comme que àdduna bi nag dafa yàqu ba nga xamee ni ko am copain sax da nga koy daal di defal cadeau Saint-Valentin. Oustaz, loolu lan nga ci wax?
Waaw, tabaarakallaahu, li ma ciy wax rek mooy damay dëggal li soxna si wax di madame Faye, ndax mbëggeel saa su nekk war di suuxat.
Dëgg la.
Comme ni ngay jëmmate garab, ñëw jël sa ndox di suuxat ngir muy màgg. Waaye du question da ngay nekk ci néegu sëy rek chaque année nga feete ko.
Dëgg la.
Li tax ñu def ko chaque année mooy kenn ku ci nekk boo nekkee ci réew, ku ci nekk am na cër buñ la daggal jox la ko. Moo tax ñu daggal cër way bëggante yi, ni leen nag at bu jot yéen a moom lii. Loolu moo ko war, waaye mbëggeel moom saa su ne fa tabaarakallaahu da nga ko war di suuxat. Kado it saa su ne da nga ko war di jox sa borom kër.
Dëgg la.
Waaye tamit borom kër saa su ne da ko war di jox njabootam, muy soxnaam si nekk ci kër.
Dëgg la.
Xam nga way dencante lañu wax. Way dencante, kenn ku ci nekk da ngay dencal sa moroom ay ayibam. Du question ni ku jigéen ki rek mooy sëy. Da ngay dégg ñu ni ku jigéen ki moo war a sëy, ku góor ki daa war a sëy.
Dëgg la.
Ndax suñ ko séqee, kenn ku ci nekk def rafet, mbëggeel day gën a suuxat. Moo tax saa su ne war nga koo jox kado. Kado nag lu ko symboliser baax na, waaye tamit ci wax, ci jëf ak ci doxalin, yooyu yëpp day taxaw taxawaayu kado.
Dëgg la.
Waaw, kon nag kado boobu lu war la ci diggante way dencante. Waaw.
Comme oustaz ni mu ko waxee, nee na cadeau du jigéen kese moo koy joxe, góor tamit da koy joxe. Mi ngi mel ni ñaari nit bu dee sëy dañuy jàppalante, ku jigéen ki bu jàppee fee, ku góor ki daal di jàpp fee. Mais nag bu leen di fàtte di abonné seen chaîne Xéewal TV. Dee leen jàpp nag Xéewal TV, fii la njariñ li nekk, fii la xéewal gi nekk, saawaane baawaane. Waaye nag dañuy duggaat ci leneen ci maître Fall. Maître Fall, comme droit bi ngeen di def, est-ce que jigéen boo xamee ni juge la wala procureur wala tamit avocat la, ndombal tànk bi muy am ca tribunal ba, est-ce que da koy yóbbaale këram?
Waaw madame Top, laaj bi ma laaj am na solo. Ndax it nag bala nga ni juge, ni procureur, ni avocate, da ngay nit ba pare.
Dëgg la.
Nit ki dafa nekk ak ay moroomu nitam. Kii nekk na lii, kii nekk na lii, kii nekk na lii. Loolu dafa nekk loo xamante ni moom la ñuy woowee des fonctions. Waaye bu ko weesoo, kooku tamit Nit la te dafa nekk ci biir société bi.
Dëgg la.
Te nekkul aussi une personne à part entière. Déedéet, ndax nit nag bu àndut ak société bi li ñuy def rek, kooku dafay nekk en marge de la société.
Dëgg la.
Kon nit boobu noonu dafa jóge ci kër, am ay waajur, am ay mbokk, am lu ñuy woowee nag culture.
Dëgg la.
Te culture mooy li nga xam te mooy déterminer l'individu.
Dëgg la.
Donc nit kooku noonu, bu ñu ko xoolee ni kii juge la, kon kooku warul bëggante.
Dëgg la.
Mais juge nit la. Duñ ko xoolee ni kii sax président la, warul bëggante. Déedéet. Ñun nag dañu tàmm di jël nit ki, di jël fonction wam, maanaam ndombal tànk la mu am, di ko ko jàppee.
Dëgg la.
Te ndombal tànk boobu noonu du mooy nit ki. Peut-être dafay doxal loolu ndax liggéeyam la. Waaye su weesoo loolu noonu, day sumi mbub moomu, ñëw nag duggaal ci biir këram, di doxal na war a doxal, di ànd ak ay mbokkam, dund tamit ni société biy dundee, parce que c'est un élément de la société.
Dëgg la.
Ci biir société bi la bokk. Donc muy nekk juge ba, muy avocat ba, muy magistrat bi, dañu am xol comme ñëpp.
Dëgg la.
Dañuy am seen ay borom kër, dañuy am seen ay njaboot, dañuy am pap, dañuy am yaay, dañuy am ay mbokk, dañuy demlante, dañuy dikkalante. Donc liggéey ba ñuy liggéey foofu la yam. Day mel ni comme tey maçon bi xëy rek sol yéreem, dem taxaw raax, yëkkati ay moolam, def lépp. Mais bu ñëwee këram day sumi yére maçon boobu, sol leneen, ñëw toog waxtaan ak njabootam, dox li muy dox. Waaye du fu muy dox rek day yóbbu ni waaye man mii kat maçon laa.
Dëgg la.
Donc daal yaakaar naa yooyu yëpp ay fonction la, mais daal bu loolu buñ ci dindee loolu, nit la comme nit ñëpp. Dafay am ay yëg-yëg, am nu muy dundee ba pare aussi dafa nekk nit boo xamante ni dafa bokk ci biir société bi. Te ku nekk société tamit, la nga xamante ni mooy dawal société ba, maanaam les usages et les coutumes de cette société là, yow loolu aussi moo lay régir.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, tontu bi am na solo lool. Mais madame Faye, est-ce que d'accord nga ak madame Fall li mu wax?
Waaw, dama ci d'accord ci côté yépp nag ci lim ñu wax. Ndax bu ñu seetloo, ñu bëri dañuy faral di def jiixi jaaxa ci domaine boobu.
Dëgg la.
Maanaam dañuy jàpp ne rawatina jigéen ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllu yoon, dañuy am ay failles, surtout ci côté sëy.
Dëgg la.
Dañ ñu koy faral di tooñee. Te naam demeewul noonu. Ndax boutique de droit bi ñu nekk fii ci Thiès, ñun ñi fa nekk ñëpp di jigéen, ñu ngi ci suñu ay kër, yor suñu ay njaboot, di sëy it, di ñaan Yàlla it toog fa ba keroog Yàlla di ñu tàqaleeg moom, jël bakkanam baa mu jël suñu bakkan.
Thiès. Dëgg la.
Kon fonction wala étude, ça n'a rien à voir ak li nga war a mel ci sa biir kër ak ni nga war a mel ak askan wi. Lu ci nekk rek ci yar la pour man, du jàng, du fonction aussi. Ndax ku nekk li nga nekk ëllëg, maanaam domaine ba ngay liggéeyee, même sunu président de la République, kàddu njiitu réew bis bu ko yoree di wax, maanaam mu taxaw ci télé bi di wax en tant que njiitum réew, bokkul ak bu paree dugg ci biir këram ak njabootam ak soxnaam.
Nu muy mel.
Waaw. Ñun ñëpp it bu ñu tënkoo foofu rek, bu soobee Yàlla kenn du réeroog sa morom. Ku ne xam ne li ngay def dafa am fu mu yem. Bis boo demee ba nekk juge, boo demee tribunal, sol sa mbubb, li ngay àttee, ñooñu dafa am carrure boo leen di wan, maanaam jëmmin boo xam ne moom nga fa war a am ak sa digganteeg ñoom.
Dëgg la.
Bés boo fa jógee it ba yegg si waat sa biir kër, yaag sa njaboot, yaay nga fa, soxna nga fa, bàjjan nga fa, tànta nga fa, leneen nga war a wane foofu.
Dëgg la.
Moo tax damay ànd ak madame Fall ci li mu wax bu baax a baax.
Dëgg la.
Waaw.
Comme ni ngeen ko waxee rek, ndombal tànk bi ngeen am tribunal, bu ngeen dee dem da ngeen koy simmi, boo leen ñëwee seen kër nekk ay yaay, nekk ay tante, nekk ay exemplaire. Mais nag oustaz, loolu lan nga ci wax?
Waa, li ma ciy wax rek mooy niñ ko waxee noonu la amee. Ndax ñun yonent bi lañu Yàlla royloo, te soo jàngee histoire soxna Xadija ak yonent bi, da ngay xam ni lii ñu wax lu mën a nekk la. Soxna Xadija moo gën a riche ci Màkk,
Dëgg la.
moo fa ëppoon alal ci jigéen ñëpp. Suñu tasanteeg moom, suñu sëggee, suñu gisee dañuy sëgg
Dëgg la.
ngir daraja ji mu am, bokk ci askan bu baax, waaye am ay ndombay tànk, am su Makka soo jëlee alal jafa nekk, suñ ko xaajee ñaar, benn bi Xadija ko.
Dëgg la.
Waaye bi mu bëggee Seydina Muhammad, histoire bi gudd na, waaye li ci l'essentiel rek la ñuy jël.
Ñu koy tënk.
Ndax bi yonent bi ñëwee mooy boroom këram, waaye li muy am alal yëpp, am alal yëpp, dañuy yonent bi lu muy lekk maa koy toggal sama bopp.
Dëgg la.
Te jigéenu arab dafa rëy.
Jigéenu arab du togg, du nàmpal, du fóot, du paase. Loolu nag seen aada la. Xam nga dañuy jaawale ñaar: aada bu rafet bu fi diine fekk mu ànd ak moom saxal ko. Ndax fii am nañ ay aada yoo xam ni bokkul ci diine, mais aada bu rafet la ñu continuer ko. Soxna Xadija moo daan toggal yonent bi.
Dëgg la.
Ak li muy am grade yépp. Moo daan fóotal yonent bi. Moo daan nampal doomam. Mu ni sama doom dama jox kenn mu di ko nampal, maay nampal sama doom. Ndax arab bu amee doom day fay ku ko nampal, wala ngeen waxaale ak soxna si, nga fay ko temps mu nampal. Kon daraja jooju soxna Xadija amoon, dafa wàcc woon lépp, xam ni jigéen la te Yàllaa ko sant mu sëy, toppatoo borom këram. Waaye ci loolu la nekkoon, ci toppatoo yonent bi ba tey ndam li nga xam ne yonent bi am na ko ba agsi fii ñu agsi.
Dëgg la.
Kon àdduna ak yéen ci foofu ngeen wax, incha Allah.
Comme oustaz Mass ni mu ko waxee, nee na ànd nag comme nii ni ñu ko waxee ne jigéen ndombal tànk bu mu am, bu àggee këram da koy simmi, doon yaay, doon tànta, doon lépp. Waaye nag oustaz, dañuy daal di ñëw rek ci beneen leneen loo xamee ni mooy ak sëy ci jigéen ak jëkkëram.
Waa àqu sëy ci jigéen ak jëkkëram, ci départ ba wax naa la ko. Way dencante la ñu wax. Way dencante nag, mën nga denc lu rafet, mën nga denc lu ñaaw. Ndax nit koo gis muy dem am na ayib boo xam ne bëggul kenn xam. Moo tax avant tout diggante jëkkër ak jabar ay complice lañu war a doon.
Dëgg la.
Sincérité moo fa war a feeñ. Kenn ku ci nekk la nga am ci lu baax nga dencal ko sa morom, la nga am ci lu bon nga nëbbal ko sa morom.
Dëgg la.
Ndax it du jigéen rek mooy sëy, wax naa ko. Góor day sëy. Ndax yonent bi da daan soq moom Sayyiduna Muhammad, da daan wal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko defal ay soxna. Fii ku rëy yaa rëy, mais ku xam doo rëy.
Dëgg la.
Ndax jigéen jàppewuñ ko comme mbaam wala koo xam ni jaam la ci kër gi, lu la neex nga teg ko. Dafa am ay charte, yow nga am ay charte. Boo demee ci jàkka ji ñuy maye, su imam di xutuba da ngay dégg ñu naan amiin.
Dëgg la.
Te du ñaan, ñaaxaate la. Moo tax war nañoo soppi di ko wax ci olof, ku góor gi di ko dégg, ku jigéen ki di ko dégg. Ndax ñaaxaate la, ku nekk na mu war a sëyee. Su ngeen takkantee ba pare, loolu lay imam di xutuba. Loolu nag bu amee, ku jigéen ki daa war a toog, ku góor ki daa war a toog, ñun leen nangam ak nangam ak nangam la ñuy sëy. Kon nag yaakaar naa ni way dencante, kenn ku ci nekk am nga rôle boo war a jouer sa digganteeg sa morom. Waaye du question ni lu ma neex laay def, lu ma neex maa yilif kër gi, góor laa, nangam maanaam déedéet, il faut partager, macha Allah.
Macha Allah, comme ni ko oustaz waxee rek, bu leen di fàtte nag di abonné seen chaîne Xéewal A TV. Fii la njariñ di nekk, fii la xéewal di saawaane baawaane. Ma daal di dugg nag ci sama beneen pàcc bi, mooy bi nga xamee ni Laye Wade ba mu fi toogee dafa dogaloon parité. Mais est-ce que parité am na ba léegi? Parce que góor ñi ba léegi ñoom ñooy jiite, maître Fa.
Waaw madame Top, xanaa bala may répondre sa question rek, ma def une petite précision. Damay bañ moo am confusion, parce que tamit nag ñun, man ak sama naataango bi toog, duñu avocate, duñu magistrate. Naam nag dañu jàng lu jëm ci wàllu yoon, parce que ñun association bi ñu bokk, muy Association des juristes sénégalaises, makkaan la boo xamante ni képp ku fay dugg rek war nga mën a am lu ñuy wax au minimum une maîtrise en droit.
Dëgg la.
Donc kon ñëpp ñu fa nekk rek dañu jàng ci lu jëm ci wàllu yoon. Lu gën a tuuti diplôme yi ñu am mooy maîtrise en droit.
Dëgg la.
Association ba nag, naam am na ay avocats, am na ay magistrats, am na ay avocates du moins, parce que ay jigéen doo nga fa nekk, ay magistrats. Am na aussi ay femmes yu nga xamante ni de carrière juridique la ñu doon ak loolu. Donc képp ku fa nekk rek, ja sa xam-xam dafa jëm ci wàllu yoon. Waaye nag ñun ñaar ñii ñëw tey duñu avocate, duñu magistrate.
Dëgg la.
Waaw, ñi ngi nekk, ñi ngi féete nag ci boutique de droit ba, nekk fa ay consultante. Waaw, peut-être nag balaa muy jeex émission bi, di ngeen ñu may ñu présenter suñu boutique, wax la ñu fay liggéey, pour tamit askan wi xam ñu, xam solo sa nga xamante ni moom nañuy doxee. Bu ko defee heure bu ñuy teewoo ñu mun ñu faa fekk, ñu mun leen a ànd ak ñoom, gunge leen ci li nga xamante ni moom lañ ñëwoon sàkku si fa. Ah, su loolu weesoo nag, ma ñëw ci sa question bi, li nga wax ci parité. Parité dafa bari confusion.
Dëgg la.
Ndax bu ñu waxee parité, dañ ci yokk dans les instances de décision.
Maanaam du parité góor ak jigéen danoo yam.
Dëgg la.
Ndaxte yow mii di jigéen, man mii di góor, ku ma xool xam ni man jigéen laa, ku xool oustaz mi xam ni góor la. Donc am na ñoo xam te ni ñoom dañ ko bëgg a yóbbu foofu, alors que parité ba nga xamante ni moom nañu Ablaye Wade gunge woon ñun ba ñu am ko, du woon loolu. Dafente ni instance de décision, instance élective ya, foofu fu ñu tegee góor war nañ fa teg jigéen, wala fu jigéen ñëwee góor war na caa topp. Waaye waxul ni boo leen demee ca biir kër ya, ku jigéen ka tey day jël place góor, ku góor ka jël place jigéen. Ndax it nag bu ñu delloo suñu code de la famille, dañuy wax lu ñuy dañoo am lu ñuy wooyee le système patriarcal. Maanaam góor mooy ki nga xamante ni moom nañu jox pouvoir, moom moo yilif kër gi. Maanaam su waxee pouvoir day rëy. Waaw, mais moom mooy ki nga xamante ni moom mooy yilif kër gi. Ndaxte moom mooy décider domicile bi, fi jabaram war a dëkk ak njabootam. Moom tamit la ñu teg ni ko moo war a dundal njabootam ca fa dooleem yam. Bu dee 100 la moo xam, bu dee dërëm la moo xam, bu dee juróom la moo xam. Donc confusion bi ñu def ci parité dafa bari. Waaye waxul ñu ni parité bi dafa dugg ba ci biir kër gi, dugg ba ci waaye dencante yi, déedéet. Dañu waxante ni dans les nu mu tuddee saxati, postes yi nga xamante ni ce sont les postes yi ni amee par élection, postes électifs yi. Bañ nañ ko sax ba boo liiree, yoruma nii loi bi sama kanam, mais bu ñu ko liiroon dafa nekk loi boo xamante ni dañu ko tënk. Lim nañ fi nga xamante ni foofu la ñu wax ni foofu la ñuy appliquer parité bi. Ba ñu ko voté nag moom, ñun moom xam naa ni jigéen ñi ñoo ci gën a sonn. Ndax da nga daan ne booba jamono jooju maa ngi Dakar, da ngay dugg bus sax, nga taxaw xaw a lottu lool, gis benn góor bu ju daan ne: "Ah, yéen a waxoon parité, jàppandu leen rek, man de du ma jug di abal benn jigéen, parce que yéen a wax da ngeen bëgg a tolloog ñun." Donc yaakaar naa dañ ko voté, waaye wàccewuñu ko ba nga xamante ni peut-être xaw ma nag erreur fan la amee, mais daal dégg-dégg bi dafa xaw a wuute par rapport ak lañu ko jëlee woon ak peut-être nit ñi entendement bi nga xamante ni moom lañ ci am.
Dëgg la. Ah, maître Faye, loolu lan nga ci xalaat ci parité bi, maanaam bu góor taxawee jigéen daal di taxaw ci palaasu liggéeyukaay?
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, dafa am confusion bu rëy a rëy, te dafa jotit nit ñi yeewu ci domaine boobu. Maanaam ñu jéem a sensibiliser nit ñi ci côté parité pour ñu comprendre exactement lan mooy parité. Parité, comme ni mu ko waxee, article yi dafa tënk ne mooy nañ yemale képp kuy góor ak képp kuy jigéen ci instance de décision élective et semi élective. Maanaam fépp fu ñuy nasee ak a noccee, nañ fa yemale góor ak jigéen. Bu dee kat ñoo tolloo ay diplôme, ñoo tolloo ay xam-xam, ñoo tolloo ay compétence. Tey jii kat buñ ñëwoon ci Xéewal TV bii, fekk la nga toog sa place, déposer sa CV, beneen xale bu góor jóge fële, am bac ne yow, mbaa mu am BFEM wala leneen ne yow, ngeen tolloo même diplôme, mu déposé nga déposé, ñu bañ a seppi jigéen gi ne ah kii di jigéen la, jël góor gi. Loolu moo tax a jóg parité. Ci wàllum assemblée nationale, ci bureau yi, fépp fi nga xam ne liggéeyukaay la, ñu yemale fa droit bi jigéen bi am, góor gi am ko fa.
Dëgg la.
Maanaam fépp fu ñu sañ a tànn góor, ñu sañ faa tànn jigéen, bu fekkee it jigéen jooju xam-xam bi ñuy soxla moom it am na ko. Maanaam bu ñu jël rek xool benn situation ñu ne ah bureau bii kat góor moo nekk ca gauche, nañ teg jigéen. Nañ xool ndax jigéen ña fa déposé am nañ xam-xam yu màcc yu mucc ayib yoo xam ne it bu ñu leen dénkee situation boobu ñoom dinañ ko mën a régler. Moo tax ñu naan parité. Li jëm ci wàllum biir kër, foofu ñun ñemewuñu sax jéem a développer parité côté boobu.
Dëgg la.
Ñun ñemewuñ ko. Ndax ñu nit ci askan wi lan bokk. Sunu papa yeeg sunu yaay yar ñu ci diine yi lislaam ak it yeneen diine yi fi nekk yépp. Ñu xam ne góor mënta yem ak jigéen ci benn fànn.
Dëgg la.
Bokkul comme ni mu ko waxee ci bindin Yàlla yemale wuñu. Kon ci ay cërit mënuñoo yem.
Dëgg la.
Yàlla mi ñu booleeg góor, dugal ñu ci biir kër, fexe ba nga xam ne it dañ ñuy denc. Te denc googu dafa ñu ne sa borom kër mooy sa kilifa. Boo jógee ci sa balaa ngaa jóge sax sa borom kër, sa wayjur bu góor mooy sa kilifa. Nga jóge fa mu may la borom kër, sa borom kër di sa kilifa. Nga jóge mu jóge fa génn àddina, sa doom bu góor nekk sa kilifa. Kon ñun mënuñoo jéem a yem ak góor ñi.
Dëgg la.
Jéemuñu ko te ñemewuñ ko it. Dañoo bëgg rek nit ñi gën a comprendre loolu. Te xam ne du ci mbedd mi, du ci koñ bi, du fenn.
Fenn dong la mooy maanaam ñun bu ñu ñaqee ba jàng Waaw, ba sonn.
Palaasu liggéeykaay.
Ñoom it ñu ñaq ba sonn. Bu ñu demee déposer, ñu bokk ay chance. Loolu dong lañ soxla, ndax waaye dencante ay nawle lañ.
Dëgg la.
Ay nawle lañ, te foofu it droit sax, maanaam code de la famille da koo leeral ci ay cotam. Bañ na ko ba dafa bind carrément que ni l'homme est le chef de la famille.
Dëgg la.
Moom moo am puissance paternelle. Góor lu mu décidé wul ci këram, naam du fa am.
Dëgg la.
Lépp lu mu def rek ci waxtaan wala cohérence bu mu ànd ak soxnaam ci décision, day fekk mu neex ko. Mais moom la yoon jox gëdd googu. Maanaam lépp loo xam ne yaakaar na ne dina jëmale kanam famille bi, moom la jox choix, moom mu koy décider lu jëm ci soxnaam ak ci njabootam. Waaw.
Mën nga maa may tuuti ma apporter benn précision. Bu ñuy wax ni góor ak jigéen dañu war a yem ci bërëbu liggéeyukaay yi, pa égalité de chance la ñuy wax. Parce que peut-être tey loolu sunu xëtum ndeyu réew moom moo ko wax, maanaam la constitution.
Dëgg la.
Boo demee dañuy wax ni dañuy am égalité devant le droit, égalité devant la loi. Maanaam loolu moom mooy bu ñu taxawee dañuy am égalité ci lépp.
Dëgg la.
Tey su ma ñëwee war a déposer fenn liggéey, waruñu xool sama waaso, waruñu xool ndax man tukulóor laa, waruñu xool ndax man séeréer laa, waruñu xool ndax man handicapé laa, waruñu xool ndax man góor laa wala jigéen laa. Dañu war a xool samay compétence. Dem nañ ba ni sax nag à égalité de compétence, égalité de salaire.
Dëgg la.
Nit ki li ngeen def li à égalité de travail, égalité de salaire. Parce que avant sax dañ daan def ni góor gi da daan ëppale ku jigéen ki. Ndax dañ doon wax ni kii kat moom la ñuy dagg lii, moom la ñuy dagg lii. Waaye ñu ngi ci di xeex di xeex ba léegi ñuy gis ni mi ngi am amélioration bu rëy a rëy.
Bu rëy, dëgg la.
Bu ñu ñëwaatee ci mbirum parité, donc parité bi aussi dafay nekk ci bu ñu demee dans les listes électives yi. Tey comme tey bu ñu nee madame Top def ko ci kaw, yaa oustaz lañ ci yokk.
Dëgg la.
Ñu ne waat madame Fall, ñu ne Mamadou. Ñu ne waat madame Faye, ñu ne Issa. Donc dafa war a nekk liste boo xam te ni paritaire lay nekk. Moom nañu war a représenter, loolu mooy parité. Dafa war a nekk paritaire. Donc bu ko defee bu ñu ko dugalee, suñu jël aussi noonu nañ leen di jëlee. Parce que danaa sax liste bi bu nekk, bu fekkee ne nekkul liste paritaire, dañ ko war a invalider.
Dëgg la.
Waaw, donc loolu moom mooy maanaam li ñu mën a tënk ci parité, li nga xamante ni daal boo ko waxee ki nga xamante ni sax jàngul droit, xamut yoon, dina ko mën a saisir, dina ko mën a comprendre. Waaw, bu ñuy wax tamit ci nu mu tuddati saxati, chef de famille. C'est vrai, góor ci suñu code de la famille moom nañu wax ni moom mooy chef de famille.
Dëgg la.
Waaye nag nekk chef de famille tamit taxul nga ni lu ma neex laay def. Ndax chef de famille tamit dafa am tamit fu ko yoon tënk. Ndax tey dañu la yow yaa war a définir le domicile conjugal. Maanaam yaa ñaari waaye dañ ko tey fi ñu nekk, yow yaa ko war a définir. Waaye boo ko dugalee foo xam ne da koy gaañ, moom su ko neexee mu ne du ma dugg fii parce que daf may gaañ.
Dëgg la.
Te bu boobaa tamit day dem fa mbaxana doonee benn, mu kalaame foofu ni man kat moom la ñu wax ni moo war a déterminer domicile conjugal, waaye fa ma war a dugal su ma fa duggee damay gaañu. Su indee preuve ni foofu bu fa duggee dafay gaañu, ah, kenn du tënk kenn foo xam ne bu nekkee foofu dafay gaañu. Donc tamit maay chef de famille rek, tey lépp loo wax dama koy def. Ah, yaakaar naa yoon moom tëddeewul noonu.
Dëgg la.
Waaw, mooy chef de famille naam, moom moo am puissance paternelle. Parce que tey xale bi nga xamante ni sax dafa nekk xale amagul âge yu 18 ans, tey su bëggee génn ci réew mi sax voyager, il faut moom li ñuy woowe autorisation parentale.
Dëgg la.
Te autorisation boobu noonu papa ji moom moo koy def.
Foofu rek.
Waaye nag chef de famille bi nag buñ la ko joxee tamit nag dafa am ay corollaire.
Dëgg la.
Buñ la waxee yaa jiite, ah, am na lu mu àndal.
Foofu Damay bàyyi oustaz daal koy leeral.
Bu ci kanamee nañ ci xuus. Parce que il faut ma yëngal oustaz tuuti.
Léegi ma yëngu kon. Waaw.
Parité bi nag, comme sama mbokk naataango jigéen ñi li ñu wax, est-ce que loolu la charia wax?
Waaw, charia su dee ci wàllu diine moom am na parité boppam. Parité Yàllaa ko ñëkk a wax.
Dëgg la.
Ndax Yàlla fu mu waxee jullit bu góor bi, wax na fa jullit bu jigéen bi. Ñooy yem droit ci jàmm Yàlla yi nga xam ni moom la Yàlla santaane. Kon parité, Ablaye Wade daf koy door a jot, waaye Yàlla moo ko njëkk a digle. Beneen bi ci des, su dee parité am na foo xam ni Moom ñoom leeral nañ ko, alhamdulilah, ñoom ñi jigéen.
Dëgg la.
Comme que ñoo ko teqal leeral ko.
Ci bërëbu liggéeykaay.
Kon nag yéen ñiy jigéen, da ngeen déglu bu baax li soxna yi di wax.
Dëgg la.
Madame Faye ak madame Fall. Fa tabaarakallah. Kon am na foo xam dañuy teqali ko. Ndax soo demee ci miraas, góor ak jigéen yemuñu fa.
Dëgg la.
Ci wàllu diine. Ndax soo demee ci dañ la góor benn, góor ñaar, jigéen benn.
Benn.
Loolu la charia wax. Kon côté boobu ñoom bokkuñu ci parité bi. Ndax it dafa am loo xam ni ku góor ki moo ko liggéey indi ko ci kër gi. Yaa ngi dégg? Donte ku jigéen ki noonu lay liggéey indi ci kër gi. Waaye mënuñoo bokk ay droit ci kër gi.
Dëgg la.
Li tax mënuñoo bokk ay droit mooy ku góor ki lañ ni ko yow la lépp tegu ci sa kaw. Su dee dund bi, ndax li njëkk ñu lay may soxna, dañuy laaj ba xam mën nga koo dëkkal. Wutal ko dëkkuwaay.
Dëgg la.
Dëkkuwaay bi nag du question ne étage lay doon wala sa kéemtulaay kàttan lañ lay laaj. Ba xam mën nga koo dundal sa kéemtulaay kàttan. Ba xam yow mi koy denc góor nga en même temps. Dañ lay laaj ba xam góor nga. Ndax ku nekkul góor denc soxna.
Dëgg la.
Kooku moom charia d'accord ko. Soo dee góor ñu may la soxna. Kon yooyu sart la yoo xam ni ku jigéen ki moom moo ko moom. Yaa ngi dégg? Beneen bi ci des, gu lislaam dafa jox cër jigéen. Ba ci li nga xam ne mooy can, dañ la waxtaan la ku jigéen ki. Su ngeen d'accordé lu mu la wax, su dee 1 milliard nga jox ko. Ndax jigéen kenn mënu ko fay.
Dëgg la.
Serigne Cheikh dañ koo laaj ni ko jigéen bu bon lan mooy canam? Mu ne àdduna ak li ci biiram. Jigéen bu bon lan mooy canam? Mu ne àdduna ak li ci biiram. Ñu ne ko bu baax bi nag? Mu ne amoo njëgam, jëlal ko jox ko Yàlla. Mu ne amoo njëgam, jëlal nga jox ko Yàlla.
Dëgg la.
Kon góor su ne ko yaa jiitu, taxul nag ñu ne la dañ laa jox mbaam.
Waaw, dëgg la.
Taxul ñu ne ko dañ laa jox mbaam. Waaye dañ ni ko su dee dépense yaa koy joxe, su dee facture courant yaa koy joxe, su dee fay luyaas yaa koy def. Moom lay neex, moom lay neex ku jigéen ki. Mu ne kat sama ñaar dërëm yi am dolli ko ci, da koy neex.
Da koy neex mu dolli ci.
Ñaar dërëmu xorom laa la wax, ñaar dërëmu xorom. Soo ko yokkaloon sëñ Bas, su ñëwee nga ne ko ñaar dërëm yi danga ma koy fay, te dala kaa war a fay. Góor bu tukkee, dundalul njabootam, yónneewul, deful dara, dañuy xool àpp bi, su matee yenn àpp yi dañuy tas sëy bi. Su tukkee ay at yónneewul, bu ñëwee la nga xam ni doon nañ ko dépensé ci at yi dañ koy calculer ni ko fayal. Ku jigéen ki da koy calculer ni ko fay ma ko. Su ko fayul mën na koo yóbbu ci yoon. Kon jigéen am na cër boo xam ni l'islam daf ko koo jox. Ku jàngul nag réer. Ku jàngul say droit da ngay réer. Moo tax ñun manipulation bi bari.
Dëgg la.
Moo tax kenn ku ci nekk soo xamee sa àq ak sa yelleef, kenn ku ne di nga xam say droit nga tegu ca. Waaye l'islam ci boppam moo njëkk a woote parité ci diggante góor ak jigéen. Waaye am na foo xam ne nag ñoom sax d'accord nañ ci.
Dëgg la.
Ndax it am na loo xam ne jigéen mun faa yem ak góor. Waaye su ci cadre liggéey tey fi mu ne nii yaa présenté émission bi.
Dëgg la.
Ah, man maa ngi toog di la déglu, yaa may jox say question. Kon ñoo fi bokk droit yam fi.
Dëgg la.
Ci leneen ak ci leneen ak ci leneen loo xam ne ci mbirum àdduna la, ak loo xam ne Yàllaa ñu ko jël, cërali ñu ko, jox ñu ko. Moo tax góor ñi laay wax nañu bañ di rëy.
Dëgg la.
Góor ñi nañu bañ di rëy. Ci lislaam góor moo war a nduggi.
Dëgg la.
Moo war a dem marché. Ku jigéen ki dañ ne ko toogal ci kër gi. Li tax nag jigéen ñi mëntuñoo toog mooy lépp matul.
Dëgg la.
Lépp matul. Mais ci droit ku jigéen ki ci kër gi la war a toog. Ku góor ki dem indi, su lépp a matee mu toog bokk ko ak moom. Ndax jigéen buur la war a doon. Moo tax Seex Seydi Hadji Malick dafa way soxnaam. Waaw, dafa way ay soxnaam. Ndax nit du rëy. Yaa xurratay aynina Tuuba ilallahi li tayyibina karamaatu minallahi. Loolu ku rëy doo ko def.
Dëgg la.
Nga bind ko def ko ci sa diwaan, ku ñëw jàng ko. Mu ne ko yaa samay nagu bët yi nga xam ne mooy xool na mu neexee ci man, yow noonu nga mel ci man. Waaw, loolu dafa baax. Xam nga moo tax Saint-Valentin saa su ne la.
Dëgg la.
Bëggante saa su ne dañ koy suuxat. Waaye daal ñu xam ni jigéen ak góor ñoo yem ci droit yi nga xam ni ci wàllu liggéey la. Foo déposé, ku góor ki fi mu déposé, ku jigéen déposé, bu ñu xool ni kii góor la, bu ñu xool ni kii jigéen la. Tey soo amoon question ba ma laaj xaw ma ko ci diine, ñu am ko jigéen ku ko jàng ci diine, da ngeen ma fiy teggi dem laaji ko ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu lislaam wax de. Bul ni ku jigéen la, da nga ma fiy teggi dem laaju ko ku jigéen ki. Ndax am na ñoo xam ni ay jàngalekat diine lañ.
Dëgg la.
Di jàngale diine raw ay góor. Kon nag lislaam moo njëkk a favoriser jigéen, jox ko cër bi mu ko jox. Ñiy jaxase nag ñooy jaxase. Waaye ndokk ba ngeen ko tekkalee, maître, ñu ngi leen di sant bu baax.
Waaw, ndokk ba suñu naataango jigéen ñi xamee ni ca liggéey bërëbu liggéeykaay ba boobu lañ tolloowee, mais buñ ñëwee ca kër ga ku góor ki moom mooy jiite. Lislaam sax loolu la wax. Waaye oustaz, lan mooy wareefu jigéen ci jëkkëram ak góor tamit lan mooy wareefu jabaram?
Xam nga sa question bi duggaat na ci sama biiri wax. Li ma wax sànq. Ku jigéen gi moo war a toppatoo jëkkëram ci wàllu lekk, ci wàllu yéreem, ci wàllu ay xaritam. Koo gis ni mook sa jëkkër dañoo noonoo, nga fexe ba defar. Loolu ci wareefu sëy la. Ni mu mel nag ci jigéen ki, noonu la mel ci ku góor ki. Ngay xool ay xaritam, koo gis ni am nañu xaar ma Yàlla, nga taxaw ci. Yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a dëkkoo, yaa ko war a sàmm, yaa ko war a yilif. Ku jigéen ki it moom it na xam luy wareefam. Xam nga wareef, ñu bari dañoo jàpp ni jigéen li nga koy doyee rek mooy kaw lal ba. Jigéen li nga koy doyee rek mooy kaw lal ba. Te loolu maanaam complément la. Mais charte yi dëgg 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 mooy li njëkk mooy na yërmande am. Yërmande moo war a jiitu ci sëy. Ku jigéen ki dañ ne ko yow yaa war a yërëm, waaye ku jigéen ki tamit moo war a yërëmtalu. Waaye waxuñu la nga ñëw ci kër gi ni kat sama jëkkër ji damay jël takk ko sama lafu sër. Waaw, déedéet, waxuñu la loolu. Dañ ni la soo dikkee dee ko toppatoo ci wàllu lekkam, ci wàllu sàmmal ko alalam, sàmmal ko alalam. Yooyu yëpp ku jigéen ki la war. Ku góor ki it moo war a dëkkal ko, dëkkoo ko, di ko dundal. Su ko mënatul, ku jigéen ki mooy dem ba ni kat mëntumaa nekk ci lii, yeeyu ma ma dem. Am na ci droit. Ku jigéen ki mën naa dikk ba mu neex ko, mu ni kat wax dëgg Yàlla, comme que mënatoo maa yor, yeeyu ma. Waaw, waaye soo amee ngor nag yow it nga xam ni fekkee ku la daan defal la ba amatul, nga am ngor toog. Su fekkee ku xam ni nag leer na ko dafa am bañ a def, su la neexee nga ne ko may ma sama baat. Su la mayul baat, am nga droit yóbbu ko ci yoon, moo xam tribunal la, moo xam ci imam la, mu toog ñu waxtaan. Su d'accordul, mu ni du maye baat, te ku jigéen ki bëgg nañu may ko baat, am na droit dem ca ka maye woon, mu ne ko papa yaa ma maye woon, mu ne ko waaw, mu ne ko dindil sëy bi. Papa ji am na droit dindi sëy bi saa si ni sama doom ji dindi naa sëy bi. Loolu lislaam daf ko tëral. Kon nag kenn ku ci nekk am nga àq boo yor sa morom, nga war ko matal, remplir ko. Kon kenn ku ci nekk xamal loolu ngir sa rôle la. Waaw, kon nag loolu lañ ciy wax incha allah.
Macha allah, comme oustaz rek ni mu ko waxee, ñu ngi koy jaajëfal bu baax bu baax a baax. Ñu woo la rek nga daal di wuy si, loolu dafa neex loolu nga nekk oustaz boo xamee ne ku nekk neexal, ku nekk neexal la. Macha allah, ñu ñëwaat ci yeneen muy borom sa borom kër bu la teree nga bàyyi, est-ce que loolu tamit bokk na ci nga xamee ni jigéen ñi war nañ kaa gën a veiller, madame Fall?
Waaw, comme sànq rek, yaakaar naa ni Oustaz li mu wax daanaka xaw nañoo tëj sax. Ndax borom kër moom, comme ni ñu ko waxee ci code de la famille, ni moom mooy chef de famille, noonu lañ ko waxee ci diine. Te yaakaar naa que mu nekk ñun ci li ñu gëm, moom mooy diine musulmane, que aussi mu nekk ci suñu mbokk yi nga xamante ni ñoom ñooy chrétiens yi. Donc borom kër mooy chef de famille. Waaye yaakaar naa ni sëy ay terante, bàyyil, bul dem, bul dikk, dafa am loo xamante ni sànq Oustaz wax ko si ay biir waxam, déggoo moo ko lal. Ndax ay nit bu ñu déggoowee, yaakaar naa sax bàyyil ak jàppal, demal, toogal du ci am, ndax dañuy déggoo ci lu nekk. Bala ngay def dara dañ ciy diisoog sa borom kër. Te tamit nit ki booy ànd ak moom di nga dem ba peut-être di nga ko jàng, di nga xam lu muy bëgg, di nga xam lu muy bañ. Moom tamit dina xam li ngay bëgg, dina xam lu ngay bañ, mu nekk consensus. Parce que nag li may faral di waxtaanee, dama naan ne ñun kat léegi dañuy sëy, waaye sëy yi comme guerre. Dañuy sëy, da ngay gis kat jigéen bu toog fee ci wet ga naan sama jëkkër ni ma bañee man la teg bët, bëggul ma am lii, tegg naa sama dama koy nëbb, jënd naa lii dama koy nëbb. Ku góor ki tamit naan madame bu ma xamal nangam parce que dafa bari wax madame, maanaam ñuy nëbbonte. Alors que man pour man mariage complémentarité la. Góor benn instant du mat, jigéen tamit du mat, ngeen ànd. Naam nag ku góor ki la ñuy jox kilifteef gi, waaye ku ci nekk day mottali sa morom. Ndax it buñ daan wax ni Xaaral ma waxtaan ak sama njegenaay. Njegenaay dara lu muy sa jabar. Waxtaan ak njegenaay weesuwut buñ la laajee, parce que jigéen yàgg nañ koo jox cër ci biir réew mi. Bu ñu remonté histoire dëgg, jigéen yàgg nañ koo jox cër. Jigéenu Sénégal xanaa de cëram bu fekkente ni wàññeekul jamono ji, du jamono ju njëkk ja moom la ne woon doole, ndax booba naam daawuñ toog ci penc yi, waaye ñoom ñaa daan xelal seen borom kër yi. Ndax penc ma ku ne bala ngay wax danga naan ni may ma waxtaan ak sama njegenaay. Waxtaan ak sa njegenaay mooy damay dem waxtaan ak sama soxna, mu dolli la xel. Te jigéen nag xelam dafa ñaw, macha Allah. Am na ci ay pexe boo waxtaanee ak moom rek, soo mootu dina la teg ci yoon. Donc ma jàppate daal tere beeg bàyyante beeg xiiroo beeg ŋaayoo bi dafa fekkente ne déggoo amul. Bu ku nekk jàppee ni kii sama partenaire la, dama ko war a gunge, moom tamit daf ma war a gunge, ñu déggoo. Te loolu lépp dañuy renvoyer encore ci thème bi ñu ñëw, moom mooy bëggante. Parce que nag bëggante fu mu am rek dafay dugal yërmande, te yërmande bu duggee yow doo bëgg a def sa morom lu ko naqadi. Donc ki nga xam te nag boo ko def lu naqadi, bu ne la yemal fii, yaakaar naa di nga fa yem, waaw.
Boo bëgg yërëm.
Comme ni ko maître Fall wax rek, dañuy daal dem ci maître Faye. Mu mel ni sëy bu dee waaj a tas ci tribunal, est-ce que yéen di ngeen a def tout ba nga xamee ni du tas?
Waaw, laaj nga laaj bu am solo, madame Top, ndax depuis sànq ba léegi ñi ngi bëggoon a xuus ci domaine boobu, wax suñu liggéey, waxit suñu njëriñ ci askan wi.
Maa ngi ciy ñëw.
Waaw, kon ma bàyyi la bëgg a posé ko, ma doog a dugg foofu. Bu dee ñun ci wàllum sëy, ndax dinañ ci jéem dara balaa ñu koy tas wala ñuy yebal nit ki ci tribunal? Ankay, te dañ ciy jéem lu bëree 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 bëri sax, ndax ay nit ñaari waay dencante dañoo jàpp ne ku ci am problème ak sa morom, xëy na réeroo moo ci ëpp. Waxtaan bu amee rek jiboo dina am. Jigéen ñi des fois dañuy jiital seen xol, ndax di nga joteeg sa borom kër ci guddi gi, xëy suba teel xëcc say carax fii ci sa bopp, waaxu jubal si su boutique de droit bi. Bu da ngay gis jigéen boo xam day xëy rek ñëw toog, damaa bëgg a tas, mënatuma, mënatuma, damay tas tey. Ñun dañ lay njëkk a may ndox nga naan, ñu dalal la, bàyyi la ba nga giif ba pare, ñu toog en tant que jigéen waxtaan ak yow, ne la ñun kat xam nañ li yoon wax, lépp lu la sa jëkkër def te mu tënku ci 10 yi nga xam ne code de la famille teg na ko, muy 10 causes de divorce, bépp boo ci évoqué, juge mën na laa may sa baat, dina la defal sa certificat de divorce. Waaye balaa loolu, est-ce que am nga fa ay doom? Buñ la laajee ndax danga faa njaboot, boo ñu tontoo ñu daal di bind njaboot gi, mbaa góor lañ wala jigéen, ba nga wax ñu. Ah, yow lan ngay yëngu, ba nga wax ñu. Est-ce que boo fi jógee am nga foo dem, ba nga wax ñu ba noppi. Ñu ne la xool nga paramètre yépp, est-ce que waxtaan nga ak sa njegenaay comme ni ko Fatou doon waxee? Est-ce que waxtaan nga ak say mbokk? Buñ la laajee question yooyu yépp ba noppi, ne la nag lépp lu ñu mën ci jàppale la ci li nga xam ne mooy sa avantage, nañ ko def. Waaye laataa loolu, su dee may nga ñu ko kat, dinañ la convoquer sa borom kër, waxtaan ak moom. Boo ñu waxee luy sa problème, ñu jéem a seet nan la ñuy def ba indi solution seen diggante. Bu dee yow it yaakaar nga ne xam nañ dafa am góor ñoo xam ne des fois dañuy rëy, maanaam ku leen woo tey jii di leen jéem a jubale wala dara te ñu gis seen bopp, ñun dinañ jéem a seet nan la ñuy waxee ak yow ba nan nga ko mën a amaatee. Bu dee mën ngeen a sauver seen relation, sauver seen njaboot, lépp lu ngeen ci mën ngeen def ko ci, ñu nit ñu jàppale la ci. Ndax bëri na woon ci temps Covid 19 bi ay couple yoo xam ne dañ doon tas. Remarqué nañ divorce yu bëri, te lépp it ci ñàkk koom-koom la doon jóge, ndax gisoon nañ ne liggéey yu bëri suuxatoon nañ, góor ñi naqari deret, yow boo lambee sa poche gisoo dara, soxna si tourné laaj la, laajaat la, cooli tàkk, ñii di dóore, ñii di saaga, waaw, ñii di fase bu ne lu ne xew na ci. Ñu gis ne am na ci ñi doon ñëw ci ñun yenn fonds yoo xam ne suñu partenaires yi dañu ko doon jàppale. Bu ñu gisee jigéen mu ne ah, man de sama borom kër defaluma amul, man it aw ma ci lu may yëngu, ñu jéem a seet benn liggéey. Ma jox leen ci rek benn exemple. Am na kenn koo xam ne dañ koo jël ci fonds yi ñu partenaires yi jox, daal di fexe ba taxawal ko poulailler këram. Jour ba ñuy taxawali poulailler bi, dañoo yegg si jëkkër ji, boo gisee xeelu yim ñu doon xeelu, di ñu xeelu, di ñu def ay façon, ñu daal di defar jàppale ko ba mu def poulailler bi, te mi ngi woon ci procédure divorce am. Ba ñu dellusee weer wa ca topp, ñi xool dossier bi, gisuñu ko, déggaatuñ ko, ñu woo ko téléphone ni ko ah, ñun dañ doon xool sa dossier fu mu toll, poulailler fan la toll. Mu ne ñu ñëw leen suba ngeen xool si. Bañ jëlee suñuy dàll dellu ba këram, Pour xooli situation bi nu mu demee, jëkkër ji lañ fekk muy jox ginaar yi ñuy lekk. Mu wane ne des fois ñun suñu rôle, c'est pas seulement jàppale nit ki mu tas, maanaam wax ko ban yoon lay jaar pour am njeexital ci sëyam. Ñun it dañuy jéem a def lu ñu mën pour sauver famille yi, comme ni ko juge di defee, parce que ci suñu formation, naam nekkuñu ay juge ak ay avocat, mais formation juridique boobu day laaj nga am benn esprit social, maanaam nga sociable, xool société bi lan lay laaj, situation bu nekk lan la soxla, nga jéem a adapté wu ci loolu. Juge yi it boo ko déposé woon say tey ji sa papier de divorce, bind ko ba mu yegg, dem teg ko ci kanamam, nit ñi comme ni nga ko foogee juge bi day tas sëy bi, tasul de. Bu ngeen toogee, lan la leen di njëkk a def? Jéem a seet nan la leen di jiboolee. Day njëkk a waxtaan ak yéen, waxtaan ak góor gi, waxtaan ak jigéen bi. Bu seetee ba seet xam ne lii kat dematul, ci lay doog a jàppal leen seen procédure. Waaw, kon it ñun it ci loolu dong lañ tënku. Képp ku ñëw, bu dee am na même bu dee tarafatal ay ni boo xam ne kat mën nga koo sauver sa ménage, uuf sa njaboot, ñun dañ la ciy jàppale. Seulement nag bu dee ay dóor, ay violence yoo xam ne kat jéggi na, waaw, ñun côté boobu daal lañ dul jéem médiation. Xam nga bàyyi Faty.
Dëgg la, Faty, dama koy bàyyi rek di àggale moom ci loolu.
Waaw, wax na dëgg, madame Faye, li mu wax yëpp noonu la. Ndax it li ñuy njëkk a def moom mooy médiation, maanaam mooy jéem a jubóole. Waaye nag médiation ci kaw kañ koy defal mu nangu ko, ndax it nag nit kenn du ko tënk. Nit bu jógee ci këram am lu ne ci xolam, boo ñëwee lan lay njëkk a laaj? Loo bëgg? Loo bëgg yow? Lan nga bëgg ñun ñu defal la? Soo waxee li nga bëgg, ah, ñu déglu la, laaj la tamit comme ni mu waxee problème bi nu mu demee. Ndax it nag yaakaar naa ni xaw nañ cee, ñu ngi ci bëgg a yàgg. Am na ci ñoo xamante ni def nañ ci ay 15 ans d'expérience, 12 ans d'expérience. Dañuy xëy di déglu ay problème, muy nekk góor muy jigéen. Dafa fekk nag jigéen ñi rek ñoo ci ëpp, ndax it nag makkaan yi day jël góor, day jël jigéen. Waaw.
Loolu bëggoon naa ko laaj,
Waaw, dañuy jël góor, dañuy jël jigéen. Du it tamit dañoo tënku ci mbirum divorce, mbirum yi droit yépp, ndax it bari na góor ñu fay ñëw ñoo xamante ni waxi suuf nañuy wax, lépp la ñuy jël. Nit koo xam day ñëw pour bëgg rek nga conseiller ko, mu bëgg a dugg ci mbir, ñëw laaj na lan la ci yoon wax, ñu conseiller la. Nga gis koo xamante ni tamit dafa am lu lënt ci xelam par rapport ak lenn, mu ñëw laaj conseil. Des fois aussi nga gis koo xamante ni fa mu doon liggéeyee dañu ko faa bundu xataal, wala dafa yaakaar ni loolu laay bëgg a wax boog, dafa yaakaar nañ ko bundu xataal, dàq ko ci loo xamante ni peut-être tegul ci yoon, mu ñëw laaj ni moom lan la ko yoon may, ak bu fekkente ni bëgg nañ koo jàppale, bu fekkente ni mën nañ koo jàppale, ñu wax ko nan nañ koy mën a jàppale ak nan ko mën a accompagner. Donc tënkuwuñu rek ci mbirum sëy, naam nag bari na fa lool, ak it mbirum këyit, maanaam état civil, ay nit yoo xamante ni dañoo amut këyitu juddu, bu ñu ñëwee aussi leen di jàppale ci procédure. Donc daal, comme ni mu ko waxee sànq rek, bala ñuy dugg ci benn procédure dañu lay laaj d'accord, dalal la, laaj la aussi ndax mën nañ def médiation. Comme tamit ni mu ko waxee sànq, du lépp la ñuy médiation, ndax it nag jigéen bu xëy, des fois ça nous arrive, benn jour mës naa ñëw bureau, am ku ma toog dama xaar ci bunt bi, ma ñëw dugg si, fekkente ni dañu ko dóor, dama yaakaar sax jaas lañ ko dagg, gannaaw gi lelleeku ba ngay seen yàpp kii bi. Xam nga am na yoo xamante ni yow mënoo faa toog sax naan ko est-ce que dañ koy négocier, ndax it ku ne da koy natt sa bopp. Donc am na ci loo xam ne nit tamit bu ko defee, il faut ñu teg ko ci yoon ba bu ëllëgee mu bañ koo defaat keneen, ndax it dencante la ñu wax. Même sax xam naa ne après otage nañ ci ñëwal, bu fekkente ni jigéen sax li yoon wax, li diine wax, soo woowee fekkente ni dañ ko war a dëpp sax, du yaakaar naa noonu nga koy dëppee. Même bu ne am nañu naan ni diine nangu na dóor, waaye yaakaar naa du façon du dóor yooyu noonu. Donc loolu la. Tamit après dañ la wax tamit procédure yi, parce que procédure de divorce yi façon yu bari la.
Après nañ
Waaw, donc daal noonu lay demee. Mais daal ku fa ñëw daal nan la dalal, parce que ñun aussi dañuy def ay yu ne ay formation supplémentaire. Donc dañuy def formation en accueil, écoute et conseil, parce que nit ki dafa am noo ko war a dégloo, du népp nga koy dégloo, parce que nit ki soo koy déglu, il faut yow moom bu la bu jàkkaarloog yow, xelam dal, mu mun a wax ak yow. Loolu moo tax ñuy wax ni lépp lu ñu fay def tamit dafa war a nekk dans la confidentialité, ndax it waxi sëy neexut a wax, ndax des fois nit ki sax dina am ku ko jige lool, mais du ko mën a wax loolu. Donc nag nit ki bu daggee fee ñëw ba ci yow di wax, moom lu ñuy wax stricte confidentialité moo fa am.
Lépp lu ñu fa wax, man mi nekk ca bërëb ba di ko déglu, amuloo droit boo génnee ci bunt bi nga waxaat ko keneen. Amuloo droit sax tey boo ko rombee ci mbedd mi nga di ko nuyu. Man dama koy dañ day romb, ma dem Fall, ça va, daal di continuer, parce que du ma bëgg sax nga demay xàmmee ci mbedd mi, di ma xàmmaleku ki nga ànd naan la kii foo ko xamee, nga bëgg a expliquer. Ndax it nag dafa nekk loo xamante ni dafa diis nga ñëw yebbeeku ci kanamu nit ki, wax a wax a wax a wax, kooku tamit la nga ko wax da ko war a denc. Da ko war a denc. Donc parce que tamit situation moo tax nga ñëw wax ak moom, situation boobu nag waru mën a génn ci mbedd mi.
Macha Allah, kàddu yi am na solo lool. Dañuy bàyyi rek Oustaz daal di
Waaw, ci seen wax rek, fa tabaarakallaahu, dañ leen di encouragé seen mbir boobu ngeen yor.
Merci.
Ñaanal leen yal na Yàlla jàppale leen, ndax it sama question bi ma la bëggoon laaj tontu nga ma, damaa jàpp ne jigéen ñi rek ngeen fa nekkal.
Non, non.
Fa tabaarakallaahu, ñu wax wax ju am solo, ndax soxna Mati, boo demee tribunal, li fa ëpp ñett la, li fa ëpp ñett la: mbirum suuf, mbirum sëy, mbirum miraas. Ñett yooyu ñoo fa ëpp. Te it li mu wax dëgg la, tribunal doo dem ne mu tas sëy, da ngay dem sax ñu waxtaan di leen renvoyer ay renvoyer yu yàgg pour rek jubbu am ci diggante bi. Loolu nag ci lislaam lañ ko jëlee, ndax diine moo njëkk a santaane waxtaan. Gis nga, lu waxtaan amul, solution du am. Waxtaan bu amul, solution du am. Guerre boo fi gis mu tàkk, ci waxtaan la fay, ci waxtaan la fay. Waaye tiirante rek mënut a régler dara, rayante rek mënut a régler dara. Bi ci des mooy Yàlla moo ne góor gi, muy lislaam, ni soo amee problème ak ku jigéen gi, bal ba suuf sedd, nga ko nànk bu jóg, ngeen waxtaan, ngeen ne ko fan yii kat damaa gis soxna Mati nga changé, lan moo ko waral? Wala su ma waxee nga tontu ma te daawoo ko def. Man sa càmmañ la, yow sama jigéen la, kon lu xew ci diggante bi? Nga waxtaan ak moom, boo ko convaincre baax na, boo ko convaincre bu baax. Bu nangoo ngeen jub, bu nanguwul nga nag nga dem nag kalaame ca nga ña nga xam ne yaakaar nga ni soo demee ci ñoom suñu waxtaanee ak moom solution am. Du nag ca papaam rek wala say goro rek, déedéet, ndax tamit mën naa am ñooñu jege nañ ko jege boo xam ni te wuy jur ak doom dafa jege yow, nañ ko ko war a waxee du ko ko waxee. Waaye soo demee ci mel ni ñii, ñoom madame Fall ak madame Faye, nga toog waxtaan ak ñoom attentivement, wax leen ni kat man kat l'islam moo ma sant lii, ñëw naa ci yéen waxtaan ak yéen, sama soxna def na ma nangam ak na waxtaan ak moom, waaye ci mu teel a tey. Bu ko defee ñoom it dañ def seen rôle. Suñ mënee déplacé wu, dañuy déplacé wu ñëw. Suñ nee la jox ma numéro, nga jox leen numéro, ñu woo ko mu ñëw, ñu convoqué ko waxtaan ak moom. Soo demee nag solution boobu ñu wax ak moom mu dëgër bopp, Yàlla dina gàddaay toggatee bu lekk. Te jigéen li mu gën a bañ mooy mu togg te lekk. Waaw, Sëriñ Babacar nee na jigéen bu xamee sa yii bu la meree koñe la ci, bu xamee sa bëgg lekk bu la meree koñe la ci, bu xamee sa bëgg jigéen buy tëdd day jiital jógin, teg ci pantalon, tegaat ci zip, door a wot pour rek xañ la guddi gi. Bu xamee sa bëgg doom day xool kan ca gën a bëgg mu téye ko rek mbéj. Waaye nee na nag su àggee foofa nag, nee na su la taajalee lekk, mu xam ni da plat bi nga gën a bëgg, nee na bi nga gën a bañ moom la lay toggal. Nee na lekk ca ba suur, ni ko ah tey moom sa añ bi neex na, wuu bii moom plat bi rek laa gën a bëgg ci plat yi. Su boobaa dama nga moralam, ndax mi ngi la doon tànte far jàpp la. Yaa ngi dégg? Beneen bi des, nee na su dóoree sa doom mu ñëw ci yow, nee na dolli ci beneen dóor, da ngay digg sax mu dëkk doom ni ko soxal bu bon bi da nga xam ne nekk woon ci lal ba yow, man mi ko jur ca lalu hôpital ba, su doon man la doo ko dóor. Kon yaa ngi koy wan ni ko li nga def nii fa tabaarakallaahu mënoo ma cee jàpp. Su dee ci lal ba nag ñun la gàddaay, su tëddee ci kaw tëddal ci suuf. Boo ko defee solution bi réglé wul, ñun la nag dóoral. L'islam li mu wax dëgg la, l'islam wax na dóor.
Dóor.
Waaw, mais waxul nga ngëpp sa loxo, waxul ni la da nga koy box, waxuñu la da nga koy gëdd, waaye dañ la tàllal sa loxo bu dóor ko fa amul yax, dégg nga?
Kon lislaam tàpp la wax. Te am na diggante jëkkër ak jabar nu ñuy tàppante jubooy am. Kon waxul dóor maanaam xeex raag, waxul loolu. Mais dafa la bëgg a misaal ni la par force da ngeen war a juboo. Mooy nga kott ko rek dóor ko ni ko doo duma sa morom de, lekk ngeen xalangu ci lal. Solution am. Ndax tamit lu mu ñëg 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 am na foo xam ne soo fa àggee ak moom ñëgal bi dina deñ. Mais waxuñu la nga tëb ci dóor. Soo defee erreur nag benn yoon xamoo ko woon, ñu conseillé ne lii kat xamoo ko woon, da nga koy daal di bàyyi. Dañ ne njuumte du wees, waaye juum dëkk ca nag moom la ñuy bañ. Boo juumee benn yoon ñu jubbante la ne la lii bu ko defati, bu yàggee doo ko defati. Kon jigéen loolu la lislaam wax diggante borom këram bu amee. Waaye ku jigéen ki it na neex a waxal, na nekk koo xam ne ku neex a conseiller lay doon. Ndax it munoo nekk ak sa borom kër wutum dépense ni mu mettee, nga dang dangi dem ba ñëw ñu saaga la ci biti, xas la fa, wax la fa lu ne, nga mer ci biti. Te nag gis nga li soxna si wax dafa am solo. Kenn ku ci nekk war nga mën a maîtriser sa morom, muy góor muy jigéen, war nga mën a maîtriser sa morom. Su dara xewee te daawul xew, war nga xam ni kat ah kii kat nii laa ko war a gérer, lii kat daawul am, kon am na lu xew ci biti du ci man. Nga ñëw muy yuuxu la, waaye bàyyi ma dama sonn, dimbali ma, dama toog ne rek bàyyi ma, bàyyi ko mu dal, nga dikk jox ko ndox ba mu dal ci saa si bu wax ak moom, demal nga beru na la def li ngay def ba mu sang ba féex, nga ñëw waa sang bi yow lu xew, ah sang bi xam naa dañ laa tooñee ci àll bi, dégg nga dañ laa tooñee ci àll bi, kon yaa ngi koy jox cëram. Nit boo ko bëggee jariñoo da nga koy jox cëram ba pare doo ko mën a jariñoo. Waa sang bi xam naa dañ laa tooñ ci biti, lu xewati, soo ma ko waxee de man maay génn dem fajal la ko. Xam nga bu ko dalal ko, mais xaw ma foo mere, fa nga mere woon demal foofu ñu giifal la, waaye toppal fële, waaw nanga da nga maa dikkale, waaw xam na lu xew, xam naa dañ laa nangam.
dalal ko,
Loolu soo ko waxee nit ki moom it en tant que nit, même su waxuma la en tant que góor, mais en tant que nit moom it dina am lu mu yëg ci yaramam. Xam nga ndax mer bu kiifagul ku ne mën na ca xaj, ndax dañ naan ay du yem ci bopp borom. Kon kenn ku ci nekk war nga am maîtrise boo xam ne ak compréhension boo xam ni kenn ku nekk di nga maîtriser sa morom, nga xam ne kat lii xew ci Maram Fall, ah musuma koo xam man mi borom këram. Moom it mu ni ah lii xew kat ci Oustaz Mass musuma koo xam, kon nag am na lu xew. Kenn ku ci nekk nag jéem a defal sa morom, waxtaan am solution am, ndax fu waxtaan amee rek solution daal di am. Kon nag waxtaan moo jiitu lépp. L'islam li mu njëkk a wax waxul tëb rek dóor, waxtaan la jiital. Te yaakaar naa ne waxtaan bi bu tegoo ci yoon, tegu ci dëgg, dóor du ci am yoon. Waaw, tabarakallah.
Macha allah, comme ni ko oustaz waxee rek, sëy moom waxtaan la, ànd bu nekk sax waxtaan la, guerre sax fu muy mujj mooy waxtaan. Bu leen di fàtte nag di ñu woo suñu numéro commercial bi di 76 594 49 40. Mais oustaz, ndéem jigéen buñ ko mayee, est-ce que parent wam yi amante nañ droit di ko wax, di ko sant dara wala ñu koy wax dara?
Xam nga koo xas ba may ko borom kër, yilifatoo ko, borom këram moo ko yilif. Tey dama lay nettali benn histoire bu am ci jamono yonent bi. Benn soxna boo xam ni dañ ko woo te këram tukki, bi muy génn nag nee na ko nag sa tànk bul génn kër gi, li war a am ci kër gi yépp am na ku koy indil, ma ngi koy defal, dara manqué wul. Yàlla def bi jëkkër ji tukkee, ñu yónnee téléphoné ci soxna si ni ko sa papa kat daf feebar. Mu dem bay génn dem yónnee ci yonent bi ba sama borom kër dani ma woon bu ma génn danañ sa papa daf feebar. Yonent bi ni ko toppal sa ndigalu jëkkër. Mu ne ko nag est-ce que mën nga koo jot tàggu ko? Mu ne ko fi mu nekk mënuma koo jot. Su doon jamono ji mu ne ko woo téléphone wax ko. Yaakaar naa ne bépp góor boo wax ni kat sama papa daa feebar duñ la wax bul génn kër gi. Waaye booba téléphone yombul, bind lettre yombul, dara yombul. Mu ne comme que mënoo koo jot nag génn, bul génn. Mu toog ñu tel woowaat ko def kat sa papa dafa gën a feebar. Mu demaat ci yonent mu ne ko toppal sa ndigal. Bi mu demee ñu ne ko sa papa daa faatu. Wax ko mu dem ci ni ko sa papa faatu na de. Mu ne ko toppal sa ndigalu borom. Ci ñetti fan yi ñuy saraxal borom kër gi ñibbisi. Mu ne ko waaw lan moo xew? Damaa ngi la fekk rek nga sëngeem nii nangam ak nangam comme li ma la wax rek. Lan moo xew? Ba dañ laa tooñ sama ginnaaw. Mu ne ko déedéet, nettali histoire kat teel a ñetti fan sama papa, waaye bañ waxee feer ba léegi topp sa ndigal, yonent bi digal ma ko moo tax dew ma ci. Mu ne ko loolu dong la. Mu ne ko ah mënoon ngaa dem. Mu ne ko ah.
Laa jot moo tax dem mu dem ci dëj ba ñibbi. Ñu dem ci yonent bi doon ko nuyu. Yonent bi daal di ree. Bi mu reetaanee bii ñëw, mu ne ko lan la? Mu ne ko sa waajur bu góor daa waroon dem safara, waaye topp bi nga topp sa ndigalu borom kër ci la Yàlla sukkandiku ba dugal ko aljana. Kon topp sa ndigalu borom kër dafa am solo. Waaye nag su fekkee suñ la teree nga bañ, maa toogal maa bañ, ah bul dem maa bañ, fóotal maa bañ, ah loolu nag fa tabaarakalla lislaam lay kon nam day xam ne yow mii li la indi ci kër gi xamoo Kocc Barma ba muy muur jigéen gi ni ko soo demee nan ngay sëyee, mu ni su ma demee dal su ma teree ma bàyyi, suñ ma diggalee ma def. Kocc Barma ni ko yebbi yow soo dem des kër gi. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko looy xaar bañ lay tere, looy xaar bañ lay digal, li la war kay bul xaar ñu digal la ko. Xam nga da ngaa war toggaay jox li la dépense bi, ah da ngay xaar ñu ne la demal demal nduggi, yaa war a dem jël sa poche dem nduggi ak yeneen ak yeneen, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais su fekkee ni da nga bëgg kat ni ko waaw man kat avocat laa, nangam ak nangam, xam nga ngandulu fii nangam ak nangam, waaw simple oustaz nga rek, waaw nangam ak nangam, ëppoo may droit, waaw xam nga su boobaa nag kër gi day jaxasoo. Mooy ca départ ba la ñu waxoon ni sa mbubb bi nga xam ni sa mbubb liggéey la, ci liggéeykaay ba la yem. Mooy sama mbubb bii ma sol, mbubbu oustaz bii fii la yem. Su ma duggee ci kër ga du ma dégg oustaz, waaw du ma dégg oustaz, beneen nit laay doon. Soo ma fekkee sama kër wallaahi sama yére sama ngi passé, sama son day toog nii, ma ne ko jëlal ma yére bi ma génne passé. Lu ci ne lan moo ci ne?
dara
Day loolu day suuxal mbëggeel, day tax ku jigéen ki gën a am ci yow cofeel, ndax dina xam ne kat kii yërëm na ma. Yow ku jigéen ki dem na nduggi, xam nga ni kat bala moo ñëw ndox bu mu taalee amul, robinet bi ubbi na, waaw doo dem rotal ko ngir bu ñëwee mu jubali ca ndox ma. Mais jóge marché ñëw root def yeneen def yeneen. Am na yoo xam ni tamit nit moo koy mottali boppam te moo koy may boppam. Am na loo xam ne boo ko def nit ki bu yàggee sax mu rus, fa tabaarakallah, kon loo ko sant mu daal di koy def. Kon waxtaan moo jiitu lépp. Kon nañ ci waxtaan, couple yi nañ ci waxtaan, waaw nañ ci waxtaan, waxtaan dafa am solo. Kon waxtaan moo jiitu lépp. Kon jërëjëf soxna Mati.
Ah, comme oustaz ni mu ko waxee rek, couple yi dee leen waxtaan. Waxtaan moom mooy indi lu nekk, mooy indi loo xamee ne dina suuxat mbëggeel, ndax nit ki boo ko bëggee, boo communiqué wul ak moom rek du ngeen mën a dem. Waaye nag dañuy dem ci mariage yi. Est-ce que couple bi nga xamee ne defuloo certificat mariage, est-ce que loi dina ko reconnaître?
Waaw madame Top, laaj nga ma question bu am solo. Question boo xamante ni dafay ñëw lu bëri, askan wi di koy laaj. Te tamit ñu bari dañ ko réere mbir. Ndax sëy, yoon daf ni mën nañ ko takkee ci façon yu bari. Mën nañ ko takkee ca jàkka ja, mën nañ ko takkee naan bi lef naan de façon religieuse, moom mooy si jàkka ji, def ko de façon coutumière, maanaam suñu coutume yi am na ñoo xam ne dañu koy takkee ci façon boo xamante ni am na ñoo xam ne gëmuñu, duñu jullit, duñu chrétien, waaye ñi ngi takkante. Kon ñoom seen ay coutume la ñuy takkante, seen ay aada ak seen ay cosaan. Mën nañ ko tamit defee ci biir mairie ba. Boobu la ñuy woowee mariage célébré, maanaam ñu célébré ko directement ci biir mairie ba. Mu ci munti doon rek yoon reconnaître na ko. Waaye mariage bi ñuy woowee mariage coutumier ak mariage religieux, mariage boobu noonu après yoon daf ni dangaa war a dem nga constater ji ko. Nga boo sëyee ba pare, léegi da ngay dem nag au niveau de la mairie, nga dem constater mariage bi. Soo ko constater, ñu mun la defal certificat de mariage. Loolu la ñuy woowee mariage constaté ak mariage célébré. Mariage bi nga célébré, doo ko defee ca jàkka ja avant, ci mairie bi nga koy célébrer directement. Ñaare suñu mbokku chrétien noonu la ñuy def, ñoom lu bëri dañuy ñëw célébrer ba pare, après ñu doog a dem église. Alors que ñun bu dee ci ñun jullit yi la, dañuy njëkk a dem jàkka ja ba pare, suñu paree ñu doog a dem constaté ci. Loolu la ñuy woowee mariage constaté. Léegi yoon daf ni la may naa la diirub 6 weer. Bu ñu takkee sëy bi tey, à partir jour bi ñu ko takk, may naa la 6 weer pour nga dem au niveau de la mairie bi nga xamante ni du lieu du mariage, parce que fu ci nekk dafa am mairie bi nga war a dem. Parce que tey jii mënuma takkee fii sëy bi nii, ñu célébrer ko ci jàkka bu nekk fii, man ma ni maa ngi koy dem daal di koy constaté ji Dakar. Sëy bi fi mu amee Foofu lañ ko mën a constater. Ci mairie ba boobu bi nga xamante ni moom moo circonscrire lieu boobu noonu, foofu lañ ko mën a constater. Donc waxoon naa ne dañ lay may 6 weer. Su 6 weer yooyu passé ba tey, yoon nee na la, waxuma la doo ko constater de, waaye nag da ngay jaar tribunal. Bu 6 weer yi weesoo, tribunal ngay jaar. Loolu la ñuy woowee jugement déclaratif de mariage. Il faut léegi nag nga dem ci kanamu juge ba, yóbbu say témoin, yóbbu kayit gan la defaloon ca jàkka ja, nga yóbbu ko, wan ko ni ko man kat dama sëyoon ba sàngam, waaye nag toog naa lu ëpp 6 weer jaaruma ca mairie ba. Léegi nag il faut ma jaar ci yow, nga defal ma jugement bu may mën a permettre ma demaat ca mairie ba, ñu doog maa inscrire sur les registres du mariage. Loolu la ñuy woowee jugement tardif de déclaration de mariage, parce que délai bi ñu la mayoon weesu na. Léegi nag bu xasee ba weesu, officier d'état civil bi amatul droit ñëw rek mu bindal leen, déedéet, dalaan la demal ca tribunal ba, parce que amatuma ci ndogal. Tribunal ba nag moo koy jox jugement. Jugement boobu la ñuy woowee autorisation. Moom lay jëlaat jugement bi, yóbbu ko au niveau de la mairie, kooku mun la inscrire sur les registres du mariage. Loolu nag boo gisee ñu ciy ñaax jigéen ñi, moom mooy dafa nekk procédure boo xam te ne des fois dafay xaw a gudd. Des fois dafay xaw a gudd, te booy dem tamit di nga yóbbu ñaari témoin yoo xam te ne yu majeur la ñuy doon. Ca bés ba ngay marié, day fekk ñaari témoin dañuy nekkoon ñu majeur, ñu mën a firndeel ni sëy boobu amoon na. Nga war a dem yóbbu ji papier bi nga xamante ni moom la ñuy woowee papier jàkka ji li ñu lay bindal, nga yóbbu ko, nga ñëw taxaw, sa jëkkër taxaw. Mu nekk une procédure boo xam te mën nga koo éviter ci kaw 6 weer ñu la may. Yow nga dem ci mairie ba, boobu mooy gën a simple. Bu dee 6 weer yi ñu la may, da ngay ànd ak sa borom kër, ku ci nekk yóbbu photocopie carte d'identité, ku ci nekk indi ñaari témoin, ngeen dem ñu jàppaleen bis, ngeen ñëw yéen ñëpp ngeen signé. Bu ko defee nag ci bi ngeen di signé aussi, si ngeen wax ban régime ngeen di choisir, muy nekk régime monogamie wala régime polygamie. Waaw, mais daal ci tënk noonu moom lay demee. Mariage daal am na mariage célébré ak mariage constaté. Mariage célébré moo bi ñuy defee directement au niveau de la mairie. Boobu ñun nag duñ ko faral di def. Ñun moom dañuy sëy ba pare, ñu doog a àndandoo dem ca mairie ba daal di déclarer. Yoon nag may nañu 6 weer. Su 6 weer yi passé nag moom, obligatoirement da ngay jaar tribunal. Amul àpp nag, ndax it di nga gis ñoo xam te dañuy sëy 10 at, sëy 20 at, doog a dem di wuti certificat de mariage. Certificat de mariage nag, ci ñi ma ko sañ a wax, sama mbokku góor yi, am na ci ñoo xam ne dañoo yaakaar ni soo ko defalee ku jigéen ki dafa am fu mu lay tënk, alors que du loolu. Ndax it nit ni muy juddoo am kayitu juddu, bu génnee àdduna am certificat de décès, nit bu sëyee dafa am certificat de mariage. Dafa nekk maanaam loo xamante ni rek daf ñuy accompagner suñ dund. Ndax it tey ñi nga xamante ni comme ñi nga xam dañuy am liggéey boo xam dañuy fay par weer, yow tey boo indee certificat de mariage, maanaam li lay dagg ci impôt, part yi day wàññeeku, ndax sa jëkkër paaram day wàññeeku, doom boo am également paar yi day wàññeeku, que mu nekk góor que mu nekk jigéen. Donc ñi nga xamante ni ñoom dañu nekk fu ñuy liggéey di am ay bulletin de salaire, ñoom nañ ko wut. Waaye ñi nga xamante ni peut-être ñoom dañuy liggéey seen liggéeyu bopp, wala ñi nga xamante ni peut-être jànguñu te gëstuwuñu également njariñu certificat de mariage, dañuy yaakaar ni rek jigéen bi soo ko defalee dafa am fu mu lay tënk, alors que jigéen bi nga defal ko certificat de mariage, nga ñàkk ko defal certificat de mariage, heure bu bëggee tàggoo ak yow, tribunal moom mooy tas sëy bi. Naam tribunal du takk sëy, waaye tribunal dafay tas sëy. Sëy bu tribunal tasul, sëy boobu noonu maanaam devant la loi ba tey sëy boobu mi ngi continuer. Am na ci nag jigéen ñu ci am ay problème yu rëy a rëy, ñoo xamante ni dañuy tàggoo naam, mais demuñu tribunal, ñu wëlbateeku sëyaat, seen jëkkër wëlbateeku ni sëy boobu daggul woon, mayu leen woon baat. Bu ñu demee tribunal tamit dañ naan la carrément ñëwoo fi woon, naam tribunal takkul woon sëy bi sax, wala naam tamit amoon nga certificat de mariage, waaye fii nga war a jaar ba ñu tàkkal leen ba pare. Su la toppee nag lay topp ci li ñuy wooyee bigamie, maanaam nit ko am ñaari jëkkër. Te bigamie nag dafa nekk délit boo xam ne délit pénal la, mën nañ la ci topp ba nga fay dommage intérêt, mën nañ la ci topp également ba nga am des peines privatives de liberté, maanaam ba nga tëdd kaso. Waaw.
Dëgg la, comme ni ko maître Fall rek wax, mais oustaz, sëy bi nga xamee ne dañ kaa takkee ca jàkka ji, est-ce que jar na ñuy dem ci tribunal di aras?
Waaw, loolu dinaa ci sawar wax. Xam nga da ngay dégg ñu ni sëy bi takkee ci jàkka ji, sëy bi jàkkee lañ koy takk. Sëy mën nga ko takk fii ñu toog di mën nañ fay takk sëy. Dafa di suuf su ne dañu ëppante daraja, barke ba lañ fay wut. Boo demee ci ñenn ñi sax suñuy fas sëy dañuy génn ci biti jàkka ja, fa la ñuy sëy sëy, ndax moo gën a amee teggin, ndax bonbon ya fay tuuroog, jus ya fay tuur, xëccoo bi wax.
Jàkka Yàllaa ko moom, kenn waru faa wax wax joo xam ne du waxu Yàlla.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Beneen bi ci des mooy foo takke sëy dagan. Liñ la wax rek mooy dañ ni la na am seede. Can gi na mat. Can gi nag yaa ko jigéen ci waxtaan bu jubóo. Dañuy jaawale may gu njëkk ak can. May gu njëkk ak can bokku.
Bokkul.
Gis nga can ci lislaam, su la nit mayee can jox la ko, ngeen dem ba war a divorcer, yow nga ñaan baat yow ku jigéen ki, dañ naan la kon dellool alal jam la joxoon ci can. Da nga koy delloo.
Koy delloo.
Da nga koy delloo. Su dee 1 milliard it da nga koy fay ku góor gi. Waaye su fekkee man maa jël fase sama jabar ci lislaam, kooku dañ ne la du la jox dara ndax yow yaa ko fase. Kon am na foo xam ne ànd nañ fa, waaye am na foo xam ne teqalikoo nañ ci ñoom seen droit. Ndax it soo demee ñu may la sëy, takkal la soxna, maye la yow ku jigéen ki, dagan na la tey, lew na la, mën ngeen a séq. Léegi nag comme que nag suñu réew, citoyen bu ne réew ba nga nekk da ngay tënku ci ay ndigalam. Comme que ñun dañoo am lu ñu tënk, su boobaa nag yow jaadu na nga dem ci loolu nga xam ne tënk nañu, nga waaxu kat dem ba ca loolu nga tënk fa sa bopp, waree ni kat man lii yéegal naa ni lii am na. Ndax soo gisee ñuy wut témoin, loolu moo tax ngir ëllëg su dara amee ñu woo témoin yi kat ne leen kat nangam ak nangam, est-ce que yéen a ko fekkoon, ñu ne waaw. Ndax it mais tamit am na fu mu wax ni su fekkee ni maanaam sëy bi tas na te maye woon nañ la ko ci droit diine, léegi sëy ba day continuer ci ñoom. Kon foofu am na problème, am na problème. Waaye problème bi nag ci ñoom la, waaye su dee ci diine ñun amuñu problème boobu. Koo xas ba fase, iddaam jeex, daganatul. Waaye tant que iddaam matagul, boobaa waxuñu takk doo takkaat, da ngay dem jëli, waxtaan la di jëli. Waaye su fekkee iddaam dafa jeex nag, da ngay joxewaat can. Su ko neexee mun la 50 000 nga ma joxoon bi yoon kat, 200 millions nga may jox. Te su boobaa day dagat. Can amul fu mu yem, waxtaan bu jubóo la. Amul fu mu yem, amul fu mu tënk ni fii lañ ko yemale, waxtaan bu jubóo la. Yaa ngi dégg? Léegi su sëy bi tasee nag, su boobaa nag dañ ni la sax pour génne ko jigéen ci kër gi, pour génne ko jigéen ci kër gi, boo ko fasee, tant que iddaam jeexul nay toog ci biir kër gi ba iddaam jeex. Soo ko mënee bàyyi mu continuer, da nga koy bàyyi mu continuer. Su fekkee nag dafay def lu caaxaan, dugal ay góor di la naqaral, su boobaa nag ñun la génne ko ca biti. Waaye daal sëy daal bu tasee, su nee la fas naa la moom ay seede. Beneen bi ci des nag ma leeral foofu mooy bëri na sëy yu tas ñuy continuer sëy, su boobaa njaaloo lay doon.
Dëgg la.
Ndax da ngay wax ak nit mu ne waaw, diw maa ko fase, waaye ba ma koy fase amul seede. Kon kay am na seede. Ba nga nee maa ko fase waaye amul seede rek, da ngay waxal seede rek.
Dëgg la.
Seede mooy lu wóor, mooy lu wóor ni yow yaa ko fase.
Dëgg la.
Waaye nga ne ba ma koy fase ñun ñaar dong la woon, kon amul seede. Su boobaa ba nga ko waxee loolu rek, fa la sëy ba tàbbi. Beneen bi ci des, nit ki soo nee ko fase naa la, xam nga pesaay yi nga dégg ñu ni may naa la sa baat ñetti fase la. Loolu du diine.
Du diine.
Déedéet. Ndax baatu fase ci olof moo ko wutal ay tur. Waaw, tey yow soo ne ma woon su sëñ Ba su loolu jox ma micro bee, nga dem jox ko micro bi, mun la micro bi ma laaj kat fase laa jub, waaw, fase la tàbbi. Su fekkee ma ne dama ne fase naa ci biir néeg bi, papa booba ni ma ah diw daa ñëw di jooy nanga kaa fase, ma ne ko fase wu ma, fase bi tàbbiwul. Waaye am nga tamit sa diggante ak sa borom ndax da nga fen. Waaye comme que amul seede, dañ naan kon fase bi tàbbiwul ci lislaam. Waaye sa diggante ak sa borom ëllëg soo dajee ak sa borom am na yar bu mu lay teg, ndax it da ngaa wax waxeet te amul seede. Kon su boobaa amuñu droit tas sëy bi, ndax kat amuñu lu wóor. Ndax ku jigéen ki rek du wax rek ñu ne noo kon nee na fase am na.
Dëgg la.
Ku góor ki la ñuy laaj ba xam da ngaa fase, su nee waaw ñu ne tàbbi, su nee déedéet kenn amul droit tas sëy.
Dëgg la. Xam naa ni waxtu bi moo ñu xoj rek oustaz, bëggoon nañ gën a yaatalaat ci plateau Saint-Valentin bi, dañ lay bàyyi rek nga daal di wax sa kàddu bu mujj ci plateau bi.
Waa xanaa di la sant rek. Fa tabaarakallaahu. Kontaan na lool. Yal na Yàlla fay la ci barke yonent bi.
Macha Allah. Amiin.
Di la ñaanal ni nga taxawoo émission bi am na solo trop.
Amiin. Macha Allah.
Di la ñaanal yal na Yàlla guddal sa fan. Waaye di gën a encouragé suñu jigéen ñi.
Dëgg la.
Ñii ñu jar a encouragé rek. Ndax it lii la société bi soxla. Mooy ñoo xam ni dañuy yee société bi. Ndax ñu lu def yeete la.
Dëgg la.
Ndax nit soo ko bëggee dimbali da nga koy gindi.
Ndax nit bu jaaxlee kat xelam day fatt, dootul xam lu muy def. Waaye boo ko defalee ba mu def, nga waxtaan ak moom, teg ko ci yoon, ne ko kat nii la ak nii ak nii, moo xam ko góor ki la, moo xam ko jigéen ki la.
Dëgg la.
Kon yal na Yàlla fay leen. Xam naa dinañ ñëw ba foofu ci bureau ba seet si leen.
Dëgg la.
Incha allahu rabbi, kontaan nañ ci yéen lool. Di leen ñaanal yal na Yàlla fay leen ba ndam li ngeen ci bëgg, Yàlla defal leen bu kawe seen jot, daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal tabaarakallahu Xéewal TV ca kaw ca kanam. Xam naa ne nag incha allah lii moom gars yi nañ ko jël moom ci yeneen télé yi di ko jéem a xam naa ne dinañ leen contacter, ndax yéen fa tabaarakallahu xam-xam bi ngeen fi développé dafa am solo.
Dëgg la.
Kon xam naa ne nag ku ko def it tabaarakallahu ci ñun nga ko royee.
Macha Allah.
Kon nag kon foofu ñu sant leen bu baax, sant sunu caméraman yi fa tabaarakallahu, soxna Ndiiti yàgg saw tabaarakallahu, ak ki nga xam ne mooy Modou, di ziar ko bu baax, sunu réalisateur di Pape Mboup, ñu sant ko bu baax a baax.
Dëgg la.
Waaye nuyu ki nekkoon ci wàllu son bi di Baye Maguette, tabaarakallahu, ñaanal ko moom it, yal na Yàlla jàppale ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal mboolem personnel bi liggéeyee ci kër gi, waaye di ñaanal madame Diouf fa tabaarakallahu, ba ñëwee ci kër gi ba léegi mi ngi def liggéey bu am solo, defaraat ko ba mu baax.
Dëgg la. Macha Allah. Defaraat ko ba mu baax.
Te nit nag waaw góor tabaarakallahu dafa baax ci jàmbaar, ndax day tax mu gën a fonk li muy def.
Dëgg la.
Ndax nit bu la si jabar toggalee sax, soo añee pare ne ko jërëjëf, añ bi neex na, ndax day tax ëllëg mu gën a sawar ci toggal la.
Dëgg la. Jërëjëf. Dëgg la. Sawar ci def.
Kon nag madame Diouf ñu ngi koy sant bu baax ak ci gan yu baax yi ñu indil tabaarakallahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf oustaz, yow moom ci kër gi nga bokk, ñu ngi lay jaajëfal lool. Ma daal di bàyyi rek madame Faye daal di tàggatoo.
Maa ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp, di am kontaante bu rëy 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 ci teew gi ñu teewoon ci plateau bi.
Dëgg la.
Di tamit balaa ma koo fàtte di nuyu di remercier aussi monsieur Faye. Waaw, ndax moom it naam xëy na su ma bàyyiwul woon du ma sañ a ñëw di toog fii tey.
Dëgg la.
Maa ngi bàyyeeg sama njaboot yaayam, moom it mu amul nu mu uufeewul. Du ma sax doomu Thiès, mais fi mu ne nii maa ngi mel ni ku fi dëkk.
Dëgg la. Dëgg la.
Daaw dong laa fi yegg si, jóge ba Ndakaaru, waaye ñoom it ñu dalal ma, yërëm ma, toppatoo ma, jàppale ma.
Macha Allah.
Ba tey jii ma mën faa toog toogin bu dal xel, ba mën di xëy di liggéey ak di am leneen ak leneen lu may yëngu.
Dëgg la.
Di remercier bu baax Fati mii ma àndal di sama collègue, moom it ci taxawaayam. Ñoom ñëpp ay jigéen yu am kii lañ, waaw, yu am Pastef loolu ci dañuy militer ci droit de la femme, nekk ci depuis des années, comme ni mu ko waxee, ñu ngi ciy bëgg a yàgg.
Parce que dëgg la.
Lépp li leen yitteel mooy ñoŋal nekkinu jigéen, nekkinu jigéen, nekkinu xale ci askan wi, jéem a fexe ba kat fu ñu mënti taxaw ñu respecté fa jigéen ñi, respecté fa ndaw ñi. Waaw, di remercier aussi madame Dieye, mooy suñu coordonnatrice su boutique de droit bi. Di fàttali que ni suñu boutique de droit bi nga xam ne kuréel gi naan Association des juristes sénégalaises moo ko fi taxawal, mu ngi ci CEDAF bi, ci deux voies ngent yi ci biir.
Dëgg la.
Incha allah boo fa yegsee, boo laajtee boutique de droit les femmes juristes, bu soobee Yàlla di ñu gis. AJS nag dinaa bàyyi Fati après mu développé, parce que moom xëy na ñoom dañ fa ne, comme ni mu ko waxee, AJS kuréel la boo xam ne ëmb na façon bu ne. Yow boo amee sa maîtrise en droit, jàng ba yegg fenn fi, boo nekkee jigéen, boo ñëwee adhéré ci association dañ la fay dugal. Am na suñu ay maam, am na suñu ay tanta, am na sama ay rakk, am na it samay morom, ñëpp a nga fa. Dinaa ko bàyyi mu gën a yaatal association bi, bu ko defee ñun ñëpp ñu mën cee jëriñu bu soobee Yàlla.
Dëgg la madame.
Jërëjëf. Waaw.
Macha Allah, ñu sa kàddu yi am na solo lool, ñu ngi lay jaajëfal ci possibilité bi ñu ñëwee fekk suñu plateau Saint-Valentin. Damay bàyyi rek madame Faty daal di tëj.
Waaw madame Top, xanaa di leen jaajëfal rek déjà ci accueil bi, comme ni ngeen wax madame Diouf.
Dëgg la.
Boo dugg see rek, yanj gi muy yanj ak ni mu lay accueillir rek, da ngay sawar sax suux ci bu baax a baax ci émission bi.
Dëgg la.
Donc nit ku ñu dalal daal la. Ñun tamit ñu yéeg tamit fekk fii équipe bi yëpp, ñoom aussi tamit ñu gis ñi nit ñu am pas-pas lañu, nit yoo xam ne tamit yaatal nañ liggéey bu baax a baax.
Dëgg la.
Xanaa rek bala ñuy tàggatoo, ñu wax tuuti ci kuréel gi nga xamante ne ñun moom la ñu bokk, muy AJS, Association des juristes sénégalaises.
Dëgg la, am na solo.
Mu nekk nag association boo xamante ne association bu yàgg la. Ñi ngi ko créé depuis 1974. Bi ñu koy créé sax, association bi tulul woon nii, ay quelques femmes juristes, te booba yaakaar naa nag femme juriste nekkul woon lu bëri. Jigéen ñi daan jàng ba am sa maîtrise de droit bariwul woon.
Mais nag ñoo nekkoon ñu am pas-pas. Tey boo xool ñun suñu aînés yi, maanaam suñu sax mën nañu suñu ay maam nañu wala suñu ay yaay, ay ñoom maam Madior Boy ñu ngi ci woon, mën naa leen citer, ñoo ñoom ñooy nekk daanaka les fondatrices de l'association. Donc booba sax amuñu woon boutique yi ak ay makkaan, dañ daan ñëw di accueillir femmes yi ci seen ñoom seen ay bërëbu liggéeyukaay, wala leen accueillir ñoom ci ay foo xamante ni ñoom seen ay makkaanu bopp la, di leen gunge, di leen xelal. Association bi di dox, di dox, di dox ba suñu jonn Yàlla tey jii. Ñu dem ba nga xamante ni boutique de droit bu Thiès bi am nañ ci yu bëri. Am nañ ñaari boutique Dakar, benn boutique bu nekk à la Médina, beneen boutique bu nekk Pikine. Ñu am boutique de droit bu Thiès, am nañ boutique de droit Ziguinchor, am nañ boutique bu nekk Kolda, am nañ boutique bu nekk Fatick, non, non, pas Fatick, Kébémer je crois, am nañ bu nekk Kaolack. Donc boutique de droit yi bëri nañu, te ñu ngi ñaan Yàlla tey peut-être li ñuy mbëbët bu sottee ñu mun ko am ci fu nekk. Bu ñuy dégg boutique tamit, des fois appellation bi dem ñu muy jaaxal, il faut tam ñu leeral lu tax ñu ne boutique. Xam nga dañu ni sénégalais bu xëy di nga dugg ci boutique, naam dina am loo fa jënd. Donc notion de proximité, maanaam jigewaay bi moo tax ñu ne boutique, pour mu nekk lu familier loo xamante ni ko dégg di nga ko ñime. Léegi nag li nga xam ne moom mooy def suñu particularité boutique yi, moom mooy jënduñu fa, jaayuñu fa, lépp lu ñu fay def dañu koy maye, maanaam c'est la gratuité des boutiques. Boutique yi nag, boutique yi askan wi lañ fi nekkal, muy góor muy jigéen, waaye nag dañ naan rawatina jigéen ñi ak ndaw ñi, ndax ñëpp xam na ni nag jigéen ak xale ñoom ñooy la couche la plus vulnérable de la société.
Kon man mën naa koo tuddee boutique, boutique bu idée. Waaw, day joxe ay idée.
Waaw, mais en droit moo tax ñu yokk ci droit, ndax it xam nga droit dafa nekk loo xam ne dafa am fu mu tënku. Donc bu doon idée la peut-être tey kii ak kii ak kii ku ne mën naa ñëw joxe sa idée. Moo tax ñuy exiger bala nga ciy ñëw di bokk adresse association bi, nga am au minimum une maîtrise en droit, nga am les bases, parce que ku fa ñëw rek li lay xelal ci wàllu yoon la. Moo tax ñu tuddee ko les boutiques de droit. Boutique yi nag dinañ def assistance, dinañ def orientation, dinañ def accompagnement, dañ ko def, dinañ def assistance juridique, dinañ def assistance judiciaire. Juridique bi moom mooy tey ji koo xamante ni dafa ñëw pour def une procédure boo xamante ni procédure civile la, kooku ñun mën nañ ko bindal, accompagner ko, xelal ko. Ki nga xamante ni nag procédure pénale dafay soxla avocat, am na cas yoo xam ne dañ koy wutal avocat, mu nekk xale bi nga xamante ni dañ koo sàkku, kooku mën nañ ko wutal avocat, ak jigéen ji nga xamante ni dañ ko violenté. Bu dee tamit commission d'huissier dañu koy def, mais lépp lu ñu fay def rek nañu jàpp ni c'est gratuit. Des fois tamit ñu am ñu nu accompagner pour ñuy def li ñuy woowee autonomisation des femmes, parce que tamit gis na ni violence yi lu ko tax mu gën a bëri ñàkk gi moo tax. Tey jii peut-être jigéen bu mënalee boppam, des fois coow li du mën naa bañ a bari ci kër gi. Donc des fois aussi ñu am ñu nu financer, ñu accompagner les femmes à ce que ñu atteindre une certaine autonomie financière. Suñ ko amee aussi dafay wàññi coow li. Ñun nag Waaw, dañ koy tënk.
Naa dañ koy daal di tënk.
Xam nga tamit nag il faut nag tamit bu ñu ñëwee nag ñu wax li ñuy liggéey, parce que il faut ñu fësal ko, ndax li ñuy liggéey dafa am solo pour askan wi. Waaw, ñëpp pour ñëpp tamit mën cee jëriñu. Xanaa peut-être rek waaw ñu tënk ko di wax tamit volet yi ñuy def bëri na. Peut-être aussi beneen yoon bu ñu fi ñëwaatee mën nañu dugg ci yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen, parce que li ñuy def du lii kese, bari na lool. Donc di sant, di gërëm, di ko njëkkee ci sama naataango bi ma àndal, di ci teg yaa oustaz, la ci teg yow mi tamit suñu animatrice bu ñaawul bi. Donc daal di wax ni daal wax fa dëgg Yàlla lépp lu ñu fi wax mu rafet nañu jàppante ni Yàlla moo ci dimbali, lépp lu ñu wax mu ñaaw tamit nañu jàppante ni rek nit moo matul. Donc jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Macha Allah Faty, comme rek niñ leen ko waxee, waa Xeweul TV tey dañoo defoon spécial Saint-Valentin. Laataa nag mooy tëj, damay daal di nuyu samay sponsor. Soo leen gisee taa fii nii ni mu yàññee, xamal ni waa Xelcom service Thiali sur la route de Morolan bi, seen numéro 77 365 16 77, nga ñëwaat ci 77 176 02 80. Duñu fàtte tamit K2S groupe 77 181 04 81. Lii lañ indiloon ci seen émission di plateau Saint-Valentin. May nuyu nag borom kër gi di Serigne Bassa Bamba Xéewal. Yow dama lay bàyyi Serigne Saliou bi, maa ngi lay gërëm bu baax. Tey jii su ma mënee wax Yàlla ak yow la. Di nuyu nag sama tante Diarra Loum, ak tamit di nuyu tamit sama famille jëkkër muy famille Tobène Tandiara. Kenn du yow ci man, bëgg nga ma, sagal nga ma. Ma daal di ñëw nag ba daal di duggaat biir Xéewal TV.
Daal di nuyu waa groupe ak Xéewal TV, di leen jaajëfal ci Modou nga xamee ni Pastef bi mu am ci liggéey bi, macha Allah. Yow dañ lay bàyyeek ak Serigne Saliou ak borom kër gi rek ak sama caméra woman bi muy yàgga. Lépp lu ñuy def rek dañu ciy encouragé, waaye tamit damay beral loxo di ko gërëm suñu réalisateur bi di Pambu, am yëg-yëg ci ñun lool, macha Allah, ak Bira foo ko fekk day teel a xëy si kenn. Man daal aw ma fayu waa Xéewal TV, di leen nuyu bu baax ak élément ñaañe boobu nga xamee ni turam bi dama koy fàtte. Maa ngi lii nag lañ leen indiloon ci seen émission plateau Saint-Valentin. Ba beneen yoon, incha Allah.